والذي أوحينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murit muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaanal Sëriñ Seex Sidil Muxtaar mi nga xamante ni si moo fi jóge, suñ boroom dolli ko yërmande te tas ñu ci barkeem. Ñi ngi nuyu ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, fépp fu waay nekk di ñu seetaan, xarit yeeg soppe yi, bàyyiwuñu kenn. Di leen fàttali nag ñoo ngi waat fii ci seen biir émission Yóbbalu Ndaw yi, comme ni ngeen ko tàmm amee rek, ngeen daan ko am par dimanche, léegi nag ngeen koy am àjjuma chaque 15 jours yu ne, incha allahu rabbi. Ginnaaw loolu nag dañ fee amoon ay gan ñoo xamante ni waajur lañ ci ñun, bàjjan lañ ci ñun, ñu foor lañ ci ñun. Xam naa muy soxna tante soxna Laama ak tante Mariam Ndaw. Xam naa balaa ñuy sori rek dama leen di bàyyi ñu nuyoo. Asalaamaaleykum tante Laama.
Maaleykum salaam rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum sama mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen balu àq yéen ñëpp te di leen baal àq, di ñaanal sëñ Sidi Maxtaar Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, tey ñaanal sunu sëriñ sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu ànd ko taalibe yi te Sëriñ Tuubaa nangul nu ko. Di ñaanal ci barke Sëriñ Saaliw, tey ñaan Sëriñ Ibrahima Mar sunu wasila, Sëriñ Tuubaa guddal fanam te wéral cëram. Jërëjëf soxna su baax si.
Jërëjëf tante Lama. Kon ñu jox rek suñu bàjjan, suñu yaay tante Mariam Ndaw, moom tamit mu nuyoo.
Waaw, jërëjëf soxna Daba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant waajur yi, santaat Yàlla mi ñu may tey ñu mën a teew fii. Di ñaanal nag suñu waay dawlu yi, yal na leen suñu borom bi teeru ci aljana yi firdawsi. Sëñ Muntaxa yéen bii mu yenu, yal na ko suñu borom bi téyel ba mu oyof toll ci moom.
Amiin amiin.
Barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Allahumma amiin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Waaw, kon mbokk yi, ñu leen di fàttali rek ne yéen a ngi ci seen biir émission Yóbbalu Ndaw yi. Bee paase nag ñu ngi doon waxtaanee thème bii di éducation. Xam naa moom la ñuy dikk tamit àggale ko, comme bee paase dañ fee toogoon ak ñoo xamante ni si doon nañ ñoo xamante ni si mën naa ne dañuy soog a dugg ci kër. Kon su boobaa dañuy dalal ñi nga xamante ni si ay waajur lañ ci ñun rek, nga xamante ni dinañ ñu ci mën a wax lu baree bare. Éducation nag dafa doon loo xamante ni si xale soxla na ko, mag soxla na ko, ndax xale kat mooy doon magi ëllëg. Ñu soxna yi, tante Lama, ñu gis ne yar dafa mel ne yaru léegi si ak yaru démb dafa mel ne wuute na. Nga yaakaar ne loolu lan moo ko war a waral, tante Lama?
Soxna su baax si, ñoo ngi santaat bu baax sunu borom, tey sant sëñ Omar Ndiaye mi nga xam ni moo fi ubbi télé bi, moom tamit di fas yéene yaatal li nga xam ni moo ñuy jariñ, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te barkeel liggéeyam ba mu am ci lu kawe njortam ak képp ku mu ko boole àndal di ko liggéey. Soxna su baax si, di la sant yow it, di la ñaanal taal Yàlla dëgëral la te bàyyi la fi ba li nga bëgg ci say waajur lépp Sëriñ Tuubaa may la ko ba nga defe ko ni nga ko bëggee te muy sa njiglaay. Di sant soxna Mariam Ndaw mi ma bokkal plateau bi, nga xam ne ab murid saadix la, taalube la, bëgg Sëriñ Tuubaa, di nit ku baax, ma ciy kontaan lool ci jataay bi. Soxna su baax si, li nga xam ni moom ngay laaj, loolu fi mu ne nii daa am solo lool te jafe lool. Te li ko tax a jafe mooy nan daan yare bu njëkk léegi dafa wuute. Te li ko tax a wuute mooy émission bi di ngeen ko tuddee Yóbbalu Ndaw.
Te ndaw dañ ko war a waajal. Waajtaay woo xam ni day boole àdduna ak alaaxira. Kon waajtaay woowu du war a doon waajtaay wu tuuti. Te nit mënul boppam dara. Lépp loo xam ni mi ngi nekk ci moom dañ koy def ci moom. War ko ko waajalal. Te loolu ma ngay tàmbalee ca waajur wu góor wi nga xam ni mooy boroom kër, moo war a fekk soxna soo xam ni tànneef la, mu tànn ko pour waajal ci doomam. Ñoom ñaar ñu waajal ci seen doom. Boo tax waajtaay woo dafa sori. Dafa sori. Te waajtaay woowu saa yi ñuy waajal seen doom, ki nga xam ni mooy góor na boole doon nitu diine, am fulla, am fayda, ba noppi yaru. Ndax yar moo yor lépp. Nit bu yaroo rek ñàkkul dara, te lu mu bëgg am na ko ba noppi. Boo yaroo rek am nga diine daanaka. Ndax lépp ci yar, yar moo ko ëmb. Ndax looy sàkku rek boo amee yar mën nga koo am. Bu la Yàlla booleeg soxna soo xam ne nag moom dañ koo waajal, su boobaa lépp loo def, loo denc ci moom dana la ko dencal. Te lépp loo ko bàyyee it ni ko lii nii laa ko bëggee, wan ko ginnaaw, mu defe ko na nga ko bëggee. Te loolu mu ngi tàmbali ci sa njaboot. Kon bu nit di ut soxna, na seet soxna soo xam ni li mu bëgg fii la ko mën a amee. Su boobaa mu doon seen njariñ, ñu waajal ko mu jëm bu ëllëgee.
Jërëjëf, am na solo lool wax dëgg. Tante Mariam, looy dolli ci li tante Lama wax?
Waaw, daanaka Lama soxna si moom wax na lépp. Moom wax dëgg Yàlla borom baax la. Waaw, ku bëgg sëñ Saliou, ku baax, ku nangoo ku jaboote ni xale yi. Wax dëgg Yàlla man yàgguma fi, waaye ba mu fi ñëwee ba léegi lu baax rek laay dégg ci moom. Kon li muy wax moom dama ko koy delloo, loolu ci moom mii la nekk laam. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Li mu wax ci affaire ci xale yi, xale dañ koy waajal. Ndaw dañ koy waajal. Parce que ci presque li laa ma wax rek, soxna danga koy tànn. Ndax tey mi ngi mel ne nga yor sa tool war a ji. Booy ji dangay tànn jiw bi. Daf ci am solo. Dangay tànn jiw bi ngay ji pour bu ëllëgee bu jiw boobu meññee la muy indi. Noonu la tamit ci diggante waajur ak soxna, borom kër ak soxna mel. Noonu la tamit ci diggante waajur ak doom tamit mel. Te xale yi tamit waaj bu la Yàlla booleeg ñoom, waajtaay bi ci biir kër gi tamit lu ci am solo la. Lu am solo la ci biir kër gi. Xale bu la ko Yàlla dénkee, boo doonee jaboot, dangay waxtaan ak sa njaboot. Xale danga koy dolli, dangay waxtaan ak moom. Di ko xamal li nga fi mu bokk. Surtout loolu lu am solo. Di ko xamal ci xeet, ci famille bi mu bokk. Loolu am na ci solo. Di ko xamal moom royukaay la. Dafa war a def loo xam ne nii nit ñi dañ ko koy roye.
Waaye est-ce que loolu, est-ce que bareeti na comme waajur yi nga xamante ne si dañuy toog di xamal seen doom naan ko fii nga bokk, nii nga war a mel ak lii nga war a def ak waroo def lii, est-ce que loolu bareeti na?
Waaw, li olof yi wax rek, fi ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp, xëy na bareetul, bari na bareetul. Parce que am na ñoo xam ne nii toog waxtaan ak njaboot gi sax lañ defatul. Te loolu dafa am solo, soxna Daba. Toog waxtaan ak njaboot gi dafa am solo. Xale dangay wax ak moom di ko gindi pour mu mën a xam. Waaye xale boo ko bàyyee rek bërngal ko, du xam dara.
Waaw, wér na de.
Waaw, du xam dara. Te fa muy demee bay xam day fekk mu weesu. Fa muy réccoo day fekk mu weesu. Bu boobaa yow di nga ko ameel àq. Parce que xëy na li nga waroon a def ci moom ci début bi, moom nga deful ci moom. Loolu man dama koy wax toujours, nee naa leen xale yi kenn bonuñu. Xale yi bonuñu, dañoo xamul. Waaw, nit ki nag bu xamul lu mu xam mu ngoog day réer. Nit danga koy xamal. Xale boo ko yoree danga koy waajal, muy bu góor bi di bu jigéen bi. Waaw, bañ a tàyyi ci ñoom. Toujours tamit ci samay wax dinaa koy wax, nee naa leen jigéen dëgg la, ñun dañoo am kilifa ñu yilif ñu. Waaye jigéen moo yor kër. Jigéen mooy yor njaboot, mooy toppatoo njaboot. Parce que loolu boo déggee ba di ko wax, li ngay toog ak xale bi, li muy toog ak papaam dafa néew. Te ba léegi tamit doom li mu fi mu gën a kii ak waajuram bu jigéen, xoolal fi ngay denc sa doom. Mu nekk ak yow 9 weer. Foofa rek déjà fa la Taqaloo bi gën a fa la commencé.
Commencé wér na de.
Waaw, fa la taqaloo bi commencé. Moo tax ma toujours nee naa leen jigéen mooy gën a kiyonteeg doomam, muy doom bu góor bi di doom bu jigéen bi.
Doom jigéen
Kilifa bu góor bi am na ci wàll parce que moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye daal man sama gis-gis daal defe naa ne daal pour defar bi daal ci jigéen ki la gën a, ci la gën a amee doole daal. Waaw, ci la ci éducation bi daal ci ku jigéen ki la war a gën a ci kii.
la gën a amee doole.
Waaw, kon nag ma delloo la kàddu gi ba waaw.
Waaw. Jërëjëf, wax dëgg kàddu yi fi jib am na solo lool. Kon dañ ciy déggee rek ne népp noo bëgg sa doom mel ko rek dangay fexe wut yaay ju mel noonu. Soo ko wutee ba pare nga teg ko fa nga ko war a teg, kon la nga ca bëgg lépp di nga ko mën a am. Waaye tante Marème Ndaw, damaa gis léegi si maanaam xale yi dafa mel ne ñi nga xamante ni si dañoo yaru, dañoo néew lool lool. Nga yaakaar ne loolu ñàkk éducation de base moo ko waral, wala dafa am loo xamante ne moo leen di yàqal ba tax yar bi ñu waroon a am amatuñ ko?
Waaw, soxna Daba, léegi moom nee naa leen man damaa defe ne àdduna bi moo tukki. Parce que tamit li ci ëpp tamit kii ci la bokk, muy internet bi. Gis nga internet bi lu yàq àdduna bi, lu yàq xale yi jógu ci, ci la bokk. Parce que dafay jox xale yi fit. Xale yi dañuy gis léegi lu ñu xamutoon. Bu njëkk yow da ngay doon toog ba doon magum jëm, boo doonee jigéen doo xam fu doom bi di jóge. Léeg-léeg da nga daan gis sa waajur am doom nga naan ndax da koo waccoo, lu ne nga di ko laaj.
Waaw, dëgg.
Xoolal xale yi léegi, xale yi li ñu xam ñun seen waajur yi leen jur sax xamuñu ko.
Xamuñu ko, xamuñu ko.
Bu njëkk pour sa waajur am doom da nga daan jékki-jékki rek gis mu yor doom, pour yow da ngay laaj sama yaay ndax dafa ci doom ji wala daf koo jënd ci maternité ba, yooyu nga daan poser question, wala sama yaay fu mu jëlee doom bi ndax da koo far wala yooyu. Wala léegi xale yi, xale bu la gën a tuuti moo la gën a xam.
Waaw, wér na de.
Waaw, loolu tamit ci loolu moom man ci internet bi laa ko teg. Yooyu moom moo ñu gën a sonal, moo gën a yàq éducation. Moo tax il faut waajur yi tamit farlu. Waajur yi nañu farlu parce que tamit boo bàyyee sa doom mu yor téléphone, nekk ak moom di yeewu xëy ak moom suba ba ngoon jot di fanaan ak moom, wala muy yendu ci ordinateur di fanaan ci ordinateur, doo suivre nga naan day jàng rek, xamoo fi muy dugg, si yi muy dugg. Yooyu yëpp dañ ko war a contrôler. Yooyu yëpp da nga ko war a contrôler. Sa doom bu jàngee bu ñëwee ba war nga contrôler saagam. Ah, man boog dama koy def man.
Noonu la, noonu la,
Waaw, dëgg la.
War nga contrôler saagam, xool xale bi tey lu mu indiwaale fii ci kër gi.
noonu la, noonu la.
Jaboot du négligé.
Déedéet.
Waaw, jaboot du sàggan.
Waaw, dëgg la de.
Jaboot boo sàgganee rek da nga am lu la naqari. Waaw.
من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. رزق.
Waaw mbokk yi, kon dellusiwaat nañ ci seen biir émission Yóbbalu Ndaw yi. Ñu tegoon suñ rakk jooju mu ñu doon jàngal alxuraan jooju, di ko ñaanal barkeb alxuraan, yàlla na ko suñ borom wàccee ci moom, wàccee ko tamit ci ay waajuram. Tante Lam, comme liñ doon wax rek naan comme loo xamante ne si danga koy tere sa doom ba pare mu koy nga mu lay gis nga koy def, est-ce que loolu dina tax yar ba nga bëgg mu am ko mu am ko?
Waaw, loolu moom mënta nekk ci àdduna moom. Ndax nit lépp loo xam ni bëgg ngaa doon ab sëriñam, il faut nga nekk dongaam. Doom bu fekkee ni danga koo bëgg a jàngal yiw, yaa ngi koy tàmbalee ci ba nga xamee ni gane na àdduna, nga di ko waajal ak ni nga koy téyee. Foofa nga koy tàmbalee, tàmmal ko loo xam ni mooy doon lu gën ci moom. Jël sa doom mu xaw a mu defaru rek, nga bëgg koo defar rek, fekk ñépp toog, nga di ko defar ci biir nit ñi, loolu rek dina am lu muy def ci sa doom.
Dëgg.
Ñaareel ba, nga bëgg a jël sa doom mu bëgg a xewlu, nga bëgg a yëkkati sa ween jox ko pour mu nàmp, nga fekk ñépp toog, nga di ko ko jox ci biir nit ñi, loolu rek am na lu muy def ci sa doom.
Dëgg la de.
Bokkul ak nga bëgg sa doom bëgg a xewlu, nga jóg dugg sa néeg jox ko mu xewlu ba noppi, nga solaat sa yére dikk toog. La muy xewloo kenn du ci teg bëtam ku dul ka nga xam ni moo ko moom, muy sa borom kër ak ki nga xam ne mooy nàmp, te sa kii nàmp xamu ci dara. Loolu rek fi la sa doom di njëkk a tàmbalee xam ni sutura dafa baax, xam ni yar dafa baax. Waaye sa doom ñépp toog nga naan ngay wax ak moom wax joo xam ni waxi ñàkki teggin la. Xale bi day defe ni loolu dafa war a continuer di nàmpal sa doom, mere sa borom kër di ko tontu, muy nàmp di la teen di la xool, ngay wax lu la neex, muy dugg ci ay noppam, dafay am lu muy def ci xale.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax xale danga koy waajal, xale danga koy waajal. Lépp loo xam ni bëggoo ñu def ko sa doom bu ëllëgee, bu ko def sa borom kër.
Ndax sam papa danaan doom ju jigéen ndeyam moom mooy ab sëriñam. Te bu ca kanamee bu demee ba nga xam ni toll na fa ndeyam toll rek, la ndeyam daan def rek lay def.
Lay def ak
Te koo xam ni ñulug na borom këram rek, doomam lay yàq.
Day yàq ak wér.
Moo tax danga war a jël sa doom def ci sa kéemtalaay kàttan. Mu gane àdduna nga préparé ko, di ko solol lu jot, di ko solol lu yiw. Yow ci sa bopp saa yoo toogee ak moom mu gis la nga sol lu jot, sol lu yiw, bu nga di ko tàmmal yenn jataay yi. Saa yoo jógee dem ànd ak moom ci jataay diine, nga ànd ak sa doom, solal ko lu jot, mu toog ci sa wet, ñuy wax muy dégg. Ba bu nu fa jógee te lu mu la laaj, ndax nit jigéen préoccupé wu ci doomam dafa am solo. Ndax ki nga xam ne dañ ni la li ne ci moom yaa ko ciy def, danga kaa war a jege.
Waaw, dëgg.
Saa su ne ngay xool lan moo nekk ci moom, lan la war a def, lan la war a wax, kan la war a waxal. Topp ko, topp ko, topp ko ba ci njàngam, topp ko di ko topp ba kii mu leer na ni wees na fu ñu ko war a toppee. Bis boo ko bàyyee du def mukk lu dul loola.
Dëgg la.
La nga bëgg rek lay def. Te loolu mooy liggéeyu jigéen.
Dëgg la.
Góor nag dafay dimbali jigéen, ndax góor bu tegoo ci yoon rek, li mu bëgg ci këram dafay yomb. Waaye góor bu teguwul ci yoon, li mu bëgg ci këram mënut a yomb. Ndax moom moom këram, moom mooy kilifa kër gi. Daa war a tegu ci yoon rek. Seede Yàlla jël soxna su tegu ci yoon. Bu ko defee ay doomam far fos dañuy tegu ci yoon.
Waaw, wér na de.
Waajal seen bopp, waajal seen ëllëg, waajal seen allaaxira, waajal seenu njaboot ñoom it. Léeg-léeg nga dikk ci kër, dugg ci biir kër, fekk yaay toog, doom toog, papa toog, ñuy waxtaan. Nga xool xale xam ni kii ku nu yar la. Buy gis ay mag di ñëw rek day daal di jóg dem ca xale ya, dem seetaani télé mbaa mu def leneen, bàyyi mag ñi di waxtaan. Waaye xale boo xam ne day toog ci seen biir, lépp lu ngeen di wax mu di ko dégg, mi ngi enregistré. Ndax xale moom xamul dara, waaye nag lu njëkk ci noppam du ko fàtte.
Du ko fàtte.
Moo tax ñu naan xale na nga ko jàngal alxuraan mu njëkk ci dënnam, ndax du ko fàtte.
Dëgg la.
Su boobaa mu doon loo xam ne lu koy jariñ lay doon. Bu xisee jàng alxuraan commencement, leneen lu mu jàng day dugg.
Day dugg ak wér.
Barki Serigne Saliou, leneen lu mu jàng day dugg. Kon nit liggéeyam ci àdduna mooy dimbali doomu aadama. Te doomu aadama, xale boo ko dimbalee dimbali nga lépp, ndax Yàlla mënul wàcc naan diw defal lii defal laa. Kenn ku ne am na kum la booleel. Kon ñun kim nu booleel ñun ay jigéen mooy suñuy borom kër. Lan lañ ci am? Suñu njaboot. Te boo gisee ay jigéen nekk ci biir kër, benn borom kër nekk fa, boo seetloo xale yi, kii am doom, kii am doom, kii am doom, kenn ku nekk ñu ngi lay xool ci sa yaay. Ku sa yaay yaru rek nga yaru, waaye ku sa yaay yaru di ku mënoo yaru, xanaa ñu jël la yarale feneen ci ku yaru. Kon base bi mooy yaay ak papa ju tegu ci yoon, papa ju am diine, yar doomam ci diine, yar doomam ci lépp. Man amoon na benn xale boo xam ni dama ko gisoon Sénégal, tout tànk la, waaye bu ma saana tëdd guddi fajar jot nit ñi jóg di julli, danaan bëreet jóg jóg laajte kaalaam, ñu jox ko ko mu muuru ñëw. Li nga koy njëkk a jàngal mooy soo demee ci douche bi, xanaa sax mën a goo jàpp, waaye raxas say tànk. Mu raxas tànkam sëlmu.
Waaw.
Bu ñëwee gis nit ñiy julli, mu ñëw këpp këppal ànd ak ñoom. Su paree nga ne ko lan nga war a def, nel asalaamu aleykum, egg suuf. Koo xam santam jaaral papa Fall wala papa nangam wala sa mag, nuyu ko, nuyul ñépp ba nu àgg nga ñëw toog. Bu ndekki jotee ñu waajal la, préparé la sa mburu, fekk la fa nga toog ndekki ba suur. Te fu ñu la fekk nga sol say dàll, ndax dàll foo fekk xale war naa jël dàll teg ci tànkam, mais doo ko bàyyi mu def tànku ne di wax dem ko ñëw. Bu màggee fu mu dem tam day defe ni tànku ne rek la war a continuer.
Dëgg la.
Mais xale da nga koy yar. Xale boobu bu màggee ci noonu nga xam ne foo ko fooy ànd ak moom mi ngi muuru, fooy ànd ak moom bu egsee dafay nuyoo, xam ne nuyoo buy dugg ci nekk dafa war a taxaw ne asalaamualeykum. Tant que néew nu ko maaleykum salaam warut a dugg. Mais am na xale yoo xam ne dañuy ñëw rek fel bunt.
Waaye loolu nga yaakaar ne tamit du ci waajur yi.
Waajur yi la. Sa doom war nga ko ni booy dugg ci nekk dangaa war ni asalaamualeykum. Fëgg sax léeg-léeg nga fëgg déranger koo xam ne da doon nelaw. Waaye li gën a yiw te sang yu baax yi di ko def mooy booy ñëw ci néeg danga naan asalaamualeykum.
Waaw.
Ban ni la maaleykum salaam nga doog a dugg.
Soog a dugg billaay.
Boo duggee ka ngay waxal na nga ñëw ba tolloog noppam, wax ko loo ngay wax mu yem ci yow ak moom, nga dellu. Loolu may ab yar. Waaye lépp loo bëgg a wax ca kaw ngay taxaw di ko wax. Booy dugg da ngay fel.
Boo dikkee fu la neex ngay toog, booy lekk du la ni yemal sa kanam, du la ni jàppal bool bi, du la ni xoolal sa kanam, ngay wax ndox say papa di tifli di log di wax. Noonu ngay toogee ci ñoom di waxtaan noonu, loolu moo lay yàq ba kër goo dem noonu ngay doxe. Waaye am na nun lay yare, foo dugg dana xam ni kii fa mu jógee yar nan ko, ñamu bàyyi yaru nanu, te loolu dafa am solo.
Ak wér, wax nga lu wér a wér. Kon nag toujours rek dañuy bàyyiloo xel ba tey waajur yi ñu yar seen doom, xool li nga xamante ni si rek mooy lu baax ñu leen koy digal, li nga xamante ni safaan bala ñu leen koy tere, parce que kat doom nu mu mel di mel moom du yàgg yàgg, bu baaxee boog doomu ñépp lay doon, waaye bis bu demee ba mel ne neen moom dañ koy puus rek ca yaayam. Kon waajur yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon tante Marème, lan ngay dolli ci li tante Lama wax?
Waaw, soxna laa moom presque moom wax na lépp nag sax moom. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom borom baax la. Waaye daal li ñuy mën a dolli, li ñuy dolli ci waajur yi. Waajur ñoom ñooy royukaay. Surtout problème mu julli. Nee naa leen julli gi lu am solo loolu loo xam ne dañ ko sàggane. Xam nga bu njëkk boo na bu waajur bu góor bi masaan di julli day lal der bi, ñu ku jigéen ki jël sa jaada bi basang bi lal ci ginnaaw, jiita xale yépp ñu ñëw topp ci. Léegi nag xëñ na fii ñu nekk xat na xataay goo xamante ne ni kër yi xat na xat gaa goo xam ne ni am na kër yoo xam ne nii xëñ na loolu mënu fa nekk. Waaye bu heure julli jotee na nga taxaw sa njaboot, taxawal ñëpp ñu julli. Xale bu ndaw bi nga xam ne mën a guti taxawal ko muy sëgg ko siggee ko, gis nit ñi sëgg ko siggi, su ko gisee rek moom bu ëllëgee dina xam lii lan la mooy doon njëriñam. Waaye boo toogee fa nga toog rek, yéen julli ngeen, dem leen julli ji, dañuy dugg seen néeg génn ñëw toogaat, xam nga ndax julli ñu wala julli wuñu, parce que yow gisuñu la nga julli, gisuñu seen papa sëgg julli, duñu ko def, duñu ko def. Nga wax leen ñu fen la, parce que da nga ne leen ndax julli ngeen, ñu ne waa julli nañu. Amoo ci benn preuve bu la leer, parce que yow fa nga toog yaa nga fa toog jógoo fa. Nit dañ koy jàppale, xale dañ koy jàppale, danga koy contrôler. Soo bëggee bu ëllëgee mu mën laa jariñ. Waaw, il faut nga contrôler sa xale. Du neex nag, du neex, parce que léeg-léeg di nga leen teg défense, teg défense boo xam ne ñoom ci boppam sax, waaw kay, dañuy mujj di gêné wu, di énervé wu, te fekk na loolu yëpp seen njariñ la.
Ak wér, wallaahi dëgg la de.
Balañ koy xam nag du yomb, du teel daal pour ñu xam ko. Mais bu ñu bis bu ñu toogee ba xam njariñ li, dinañ xam yow li nga def ci ñoom lan la. Du doon lu xam ne ni lu ñuy réccu lay doon. Waaw, moo tax ma ne leen jaboot du tànqamlu, jaboot du noppi. Toujours li nga dégg sax, sama yaay dafa bari wax, sama yaay dafa bari wax, sama yaay dafa sonle, sama yaay dafa mën a contrôler. Mais yooyu yëpp bul tax nga découragé. Yow defal li nga xam ne nii mooy sa devoir. Waaw, boo ko defee bu ëllëgee ñoom bés bu ñu toogee ba yegg fi nga leen war doon sant loolu, fi taxoon nga di leen wax loolu, dinañ dugg ci néeg toog wax ak seen bopp, xam ne lii nga leen doon def loo amal na leen njariñ. Waaw, yal na Yàlla defal ñu nag ak dégg ko topp ci njaboot gi ci barke yonent bu tedd bi.
Amin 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 amin. Wax dëgg fa Yàlla, li ngeen fi wax lépp am na solo. Dama ciy dolli leen rek, dafa am benn mag boo xamante ne dafa nekk ak ay rakkam. Moom su waxtu julli jotee day dem ne xale du ne xale yi dem leen julli ji kese, waaye day jël sijaada gi lal ci saal bi julli ba pare, su paree na xale yi jug leen dem julli ji. Ba ma ko laajee lu tax ngay def loolu, mu ne ma ne ko lu tax ngay jullee ci saal bi, mel ne dangay cee jublu wane wala lan? Mu ne ma déedéet, comme damaa war a digal, dama leen a war a digal ñu julli, kon nañ ma gis ma julli ba pare xam ne man lii ma leen di digal lu may def la. Bari na ci nag xale yi ñoo xamante ne si boo leen dee digal naan leen def leen lu baax léegi lii, ñu jàpp ne da nga leen a bañ, te fekk ne yoo te dung bañeel sax, xanaa da nga leen a yéene lu baax rek. Kon yéen tamit xale yi, bàyyi leen xel bu baax a baax ci ñi ngeen xamante ni si ñoo leen di digal naan leen def leen lu baax lii kat te bàyyi lii. Képp ku lay digal lu baax rek dalaa bëgg. Bu fekkoon ne bëggul, amaana mën na laa seetaan bàyyi la ci li la neex. Su boobaa tamit ëllëg yow mi nga xamante ni yaa nekkoon ci li la neex, yaay mujj perte de, du kala daan digal. Moo tax kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Tante Marème, xam nga sànq dégg naa la nga wax ci comme lu mel ne affaire téléphone yeeg internet yi. Mais nga yaakaar ni est-ce que téléphone yeeg internet yi ñoom ñoo yàq dëgg-dëgg xale yi? Ndax bu fekkee yow am nga éducation de base, boo yoree sa téléphone bii kat, parfois di nga gis comme ñaari xale, ñoom ñaar ñépp ñu am 12 ans, kenn ki su demee ca tel ci bu jëlee ordinateur am wala téléphone am, moom computer am lay xool wala mu xool loo xamante ni si amal na ko njariñ mu nekk ci.
Keneen ki ci des nag bu ca bu yoree ordinateur bi, moom ma nga nekk di dugg ci lu yoonam nekkut ak luñ ko def loo wut. Nga yaakaar ne loolu tamit nag téléphone yi la wala ci nit ñi?
Waa, xam nga nit ci boppam, nit dafa dañ kumpa. Nit dafa dañ kumpa, surtout xale. Soo doonee xale, yow loo gis rek da nga koy bëgg a dañ kumpa ba nga xam. Loolu mooy waral yoo ñuy dugg ci site yoo xamante ne nii buñ ci duggee xëy na duñ ci gis sax lañ ca war a gis, du loo xamante ne nii lu jaadu ci ñoom la. Waaye xam nga dañ kumpa moo leen ciy dugal. Moo tax ma ne internet yi ci boppam lu ci bari moo ko fi yàq, lu ci bari moo ko fi indi. Man boog man sama gis-gis. Parce que lii am léegi amutoon démb de, bu njëkk lii amutoon. Lii amutoon, wax dëgg Yàlla am. Xale waaw, am na, dëgg la, dëgg la, am na ci foo xam ne nii day defar.
Waaye lu baax a ngi ci.
Am na ci foo xam ne day defar, mais am na ci fu bari foo xamante nii yàq.
Yaru rek, yaru rek,
Waaw, dëgg la, ak contrôle bi.
contrôle bi am
Contrôle bi,
Waaw, am
na solo,
waaw, contrôle
na ci solo moom bu
contrôle dafa baax,
bi lu ci am solo la, lu ci am solo la.
baax a baax.
am na solo, am na solo.
Waaw, parce que tey boo jëlee téléphone jox sa doom, am na âge boo xam ne nii eggagu fa, war nga am site yoo xam ne mën nga ko bloqué lu ba du ci dugg.
Du ci dugg, dëgg la.
Waaw, am na site yoo xam ne nii tey bu la boo yow boo ko bëggee bloqué, xale yu góor yi boo leen ko joxee dinañ ko bloqué ba du ci dugg. Waaw, bu fekkee nag njàng mi rek pour li muy jàng la, place boobu mën na ci yem. Waaw, mais li ma la wax rek dañu dañ kumpa.
Am na solo, danoo dañ ko ba
Waaw,
Loolu la
dañuy bëgg a
di dañ kumpa mu ngoog di gëstu.
nag, dëgg.
Te am na ci yoo xam ne nii moo leen di indil musiba. Parce que li ngay dégg ci net bi léegi, xale yi nga xam ne nii dañuy taxawal kilifa yi di leen wax loo xam ne nii jaaduwul. Ah, xam nga loolu amutoon.
Déedéet,
Loolu musoo ko sax ñeme, musoo
Amutoon nag bu njëkk, wax dëgg fa.
déedéet, fit, danoo am fit.
ko xalaat. Ah, di dugg ci si di wax, di saaga sëriñ si, di wax yoo xamante ni loolu amu fi woon.
Dafa mel ne tamit kersa mën naa ne dañ ko amatul, parce que ku
Déedéet,
Amatul.
am kersa am na yenn yoo xamante ne doo ko
Doo ko def, dëgg la,
doo ko def, doo ko def, doo ko
xalaata def.
amatul, amatul kersa, amatul kersa, amatul, amatul
def.
Amatul, doy na waar.
daal. Moom daal doy na waar.
Amatul, amatul taal.
Yal na Yàlla gën ñoo jàppale rek ci
Amin, amin, amin,
Amiin, amiin,
njaboot gi, te ñu bañ a tàyyi rek.
amin, amin. Te di leen jàngal
amiin.
Waaw, te ñu bañ a tàyyi, mu ngoog, bañ a tàyyi rek.
àdduna, di leen jàngal àdduna.
Am na ci solo bu
Waaw, bañ
Ay,
baax nag, parce que bu fekkee ne dangaa yor sa doom, war nga koo toog di ko xamal àdduna, donte yar nga ko tamit nga yee ko,
a tàyyi. Dëgg la.
nga yee ko.
parce que boo ko yeewut ba mu yeewu tamit mën naa yaru, mais bu yeewuwut it mën naa def loo xamante ni si dina mel ni waajur baa ko yaru te fekk ne xelam mu gàtt lay dem.
Dëgg la. Moo koy dëggal, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu ndax nit dina tolloo ci foo xam ni dañ koy xool gis ko ak ni mu njoolee ak ni mu toll rek ñu defe ni mat na dara, fekk booba xamul dara, jàngaluñ ko dara, jàngaluñ ko dara, te ka ko jàngalul dara moo ko lor.
Waaw, mu ngoog. Aha. Déedéet. Dëgg la, dëgg la. Moo koy tooñ.
Ndax xale boo koy jàngal doo bàyyi dara, doo bàyyi dara.
Dëgg la, dëgg la moom, dëgg la.
Ndax fii léeg-léeg gis fi xale yoo xam dugg ci kër goo xam ni gis xale boo xam ni ma nga sol lu bon taxaw ci rax ci fi lavabo, ndabe mi raxas sax mënu ko raxas raxas bu set, kenn du ko contrôler,
Wallaay.
Doy na waar,
baxal neen sax mënu ko. Lu dul bu ñu waxee ñu ne dafay jàngi,
doy na waar.
Waaw, contrôle bi de am na ci solo.
suñu waxee rek ñu ne dafay jàngi, te fekk ni dafay jàngi ga nit mën naa toll ci âge boo xam ne kii dafa war a sëyi,
Ah, doy na waar de.
Wallaahi, wallaahi.
te kuy sëyi war nga am loo yóbbaale.
Dëgg la, dëgg la.
Li ngeen ne yóbbalu ndaw, yóbbalu ndaw dafa yaatu.
Wallaay, dafa yaatu de.
Nit buy sëyi xale war nañ koo waajal ba mu am lu mu yóbbaale.
Dëgg la.
Ñu jàngal ko togg, jàngal ko set, jàngal ko toppatoo, jàngal ko ni ko yow jigéen li muy njëkk ci boppam mooy li nga xam ni mooy say bagage ci bopp, say yére yii ngay sol ci kër gi, booy jàngi lii ngay sol, booy génn dem xew lii ngay sol.
Dëgg la.
Moo lan moo tax ñu def ñetti batan?
Waaw.
Lu tax ñu def ñetti batan par def pañe?
Wallaay, wallaay. Dëgg la de.
Pañe pour yu tilim la,
Yu tilim, dëgg la.
Waaw.
kenn waru koo boole ak yére yu set.
Set.
Nit ñi dañoo war a xam loolu. Bu ko defee bu nee ñetti batan, bii batan yaa ngi ciy def yi nga xam ni moom ngay sël di ko yendoo, bii batan yaa ngi koy jël di ko def yi nga xam ni moom ngay génne ay dem marché dem ak ñëw, bii moom ngay demee xew.
Dëgg la.
Jigéen war naa xàmmee ay bagaasam, te loolu dañ ko koy jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ ko ko jàngal, dëgg la de.
Jàngal ko togg.
Tayal, dañu tayal léegi.
Booy togg da ngay jël sa temps, lii heure bii la ciy dem, lii heure bii la ciy dem, booy togg nii ngay def, da nga ciy def sa paal, ndax loo bëgg mu baax il faut nga sonn ci.
Nga sonn ci, dëgg la.
Lii doo ko yàkkamti. Waaye léegi nit ñi toogatuñu ba mën a jël seen doom yi jàngal leen àdduna, jàngal leen set, jàngal leen kër ba ñu xam ni ñoom bis bu ñu demoon sëyi lu nu tuuti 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 ku leen jël dina mën a yor seen bopp.
Dañoo loolu la, dañoo tayal sax léegi, dañoo tayal. Mën a yor seen kër. Dëgg la.
Te loolu lépp ci yóbbal ndaw la bokk.
Yóbbal la de, dëgg la moom, dëgg la moom.
Ndax nit bu amul yóbbal bu ñëwee ay loxoy neen lay indi.
Dëgg la.
Wér na de.
Kon li ngay romb di ko yóbbaale lépp war naa doon sa njariñ, noppal la.
Wallaay, wax nga dëgg.
Te loolu ñi la koy jox ñooy ñi la jege. Lii kat moo baax, nii nga war a doxale, lii nga war a def. Bis nga gis xale bu tuuti ñu jël ko yóbbu ko ci kër mu sëyi, egsi rek man boppam lool, man ko ci boppam, man ko ci borom këram, man ko ci ay gorom, man ko ci ay njëkkeem.
Waaw, waaw.
Te xale la. Am magum jëm moo xam dañ koo jël yóbbu ko ni ko kii kat gis ko na mu mel ak taaram rek ñu taamu ko jël ko.
Dëgg la.
Fekk moom nekkoo foon lu tëdd ak nelaw.
Waaw.
Kenn jàngalu ko waxin.
Doy na waar.
Waaw.
Lu ko neex rek la xam.
Duñu xam dara.
Li mu bëgg rek la xam. Buñ ko nee defal nangam mu ne son, bu sonnee daal di commencé jooy. Te sam papa ne boo xisee tayal daal di ngay jagam, daal di ngay salte, te boo saltee daal di ngay iñaan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndax kuy def lu baax mënatoo ko supporter ndax yow
Déedéet.
Maa dëgg.
mënoo ko. Kon baaxul, te boo tayalee da ngay daal di salte.
Salte baaxul.
Lu wér a wér.
Kon sa yaay da laa war a dimbali, ñu dimbali xale yi. Jóg leen, dindi leen seen fiso yii ngeen taqale ci seen yaram yi, di ko fóot ba mu set di ko sol. Woddu leen, def leen nangam, tey lii ngeen war a sol, bu subaa lii ngeen war a sol, yéen a ngi ci kër gi li ngeen war a sol.
Surtout wodd bi, surtout wodd bi,
Waaye loolu la bàyyi sa doom.
Wodd bi tamit.
wodd bi war nañ ko tàmmal xale yi.
Xamuñu dara, tàmmuñu ko, tàmmuñu ko, xale yi xamuñu ko.
War nañ ko tàmmal xale yi, tàmmuñu ko, war nañ leen ko tàmmal. Waruñu xool ne ñu ngi Europe rek nga bàyyi leen ci bëgg-bëgg boobu. War nañu tàmm wodd.
Mais boo jiitalee mais sedd du la rey,
Am na ci solo.
Déedéet.
Déedéet.
du la tee sol lu yiw.
Dëgg dëgg la.
Billaay.
Mais xool leen naar yi, léeg-léeg gis ci naar yoo xam ni li mu sol dafay yiw, te bu dañuy teg la ba ni jug bari jël seen jàlla bi teg ci, mbaa ñu sol seen jiin ba pare sax jël yëre bu jot teg ci seen benn awra doo ko gis.
Mu ngoog. Duñu mas. Wallaahi. Wallaahi. Teg ci. Teg ci.
Waaye jàngaluñu suñuy doom noo xam ni moom lay mooy jikkoy diine, jàngaluñu suñuy doom loo xam ni mooy suñu cosaan.
Day na waar de. Day na waar de. Day na waar de.
Ñun suñu cosaan du cosaanu tubaab, du cosaanu tubaab. Ñoo noonu ci dëkk bi waaye du cosaanu tubaab.
Déedéet. Déedéet.
Tubaab yi ci gën a fonk seen bopp mooy ñi nga xam ne dañ lay xool gis la nga ànd ak sa cosaan. Tubaab yi ñooñu leen gën a fonk.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam dañ leen di roy dañ naan ñii wéruñu, ndax ñi àdduna guttaak ba nekk ñun.
Waaw. Waaw.
Wér na de.
Kon lii ñuy def mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Ñoom li nga xam ne moom lañ fi indi, ñoom buñ ko defee ñun dañ ciy kontaan.
Waaw.
Tubaab yee bëgg ngay def na ñoom, ñooñu tubaab jaruñoo def ay nawle.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñun waroonoo xool suñuy doom di leen woo, yow kaay dangay jàngi, solo lii, xool naa li nga sol baaxul, ndax waxuma la école ba ngay jëm waaye ñi ngay romb ñu naan kii doomu diw ak diw la.
Wallaay.
Waaye sa doom doo ko toppatoo, day xëy rek fëkk saagam, xamoo ban tiset la sol, xamoo ban fiso la sol, di waaxu di wéy, sa yoon nekku ci.
Doy na waar. Waaye est-ce que tamit waajur yi talati nañ seen doom noonu? Parce que boo xoolee da ngay gis ne waajur yu ci bari fi mu ne seen temps bépp ñu ngi ko occupé ci seenub liggéey. Est-ce que mënees nañoo boole maanaam nga bëgg a liggéey 8 heures de temps wala lu ko ëpp wala meeno sax, mais xam nga bu dee sa doom day xëy di jàngi, xëy war a jàngi 8 heures ba 4 heures, yow nga war a tàmbalee liggéey 3 heures jëm kaw. Léegi xam nga am na nu muy demee foofu noonu, doo tal sa doom sax ba naan ko bàyyil lii ak defal lii.
Waaw, loolu nga wax lu wér la, ndax dama dem ba dugg ci genn kër fii ci dëkk bi, fekk fa ndaw su baax lool, ju xam boppam, joo xam ne keroog nee naa ko man de royukaay laa la def, ndax jaboot nga tubarkàlla, waaye xam nga li la war ci dëkk bi, te teewul mi ngi liggéey.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye nee na damaa tànn soxna laa ma, damaa tànn liggéey bi, dama cee tànn samay heure yoo xam ne dinaa ci mën a faj samay soxla.
Dëgg la.
Aka ci am solo.
Waaye yeneen heure yi mën naa mën ma sama waa kër ñoo ko moom ak sama borom kër. Keroog dama ko ne yow moom dama laa maa xam ne su ma tuddee sa tur, su ma mësee génn fenn, su ma tuddee sa tur da ngay feeñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu ne boo mës a tudd, man ko duma la tudd, waaye dinaa wax ba boo ma seetaanee di nga xam ne wax naa la.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Keroog maa ngi fekk borom këram toog di lemal doom ji ay di leen lemal seeni jiin.
Wallaay.
Ndeysaan.
Liggéeyiwul keroog de, nekk feet di ko lem di lem di teg. Ma xool situation bi, xool ko, mu ne ma dem naa defi sama heure yi may def ba noppi, maa ngi nii ñëw naa, sama doom ju jigéen jàppal na ma sama doom yu ndaw yi, te booba mu ngi nàmpal.
Waaw. Wallaay.
Ndeysaan.
Te boo ko xoolee doo ko xam ci moom.
Dëgg la.
Nga xam ni kii toppatoo na këram, toppatoo na ay doomam, toppatoo na boroom këram, te du teewu ko sax di liggéey, du la yàqal dara.
Waaw, du la yàqal dara, du la yàqal dara.
Waa oyof
Mais am na ñoo xam ni li nga xam ni tamit mooy cëru góor, saa yu ko jigéen jëlee li mu bëggoon a def ci waru bu jigéen mënatu ko,
du ko mën.
Déedéet.
ndax mënoo boole 8 heures de temps ak borom kër, borom kër bëgg a boole 8 heures de temps ak njaboot, mënul nekk ci
Déedéet. Ak bëgg a yar tamit sa njaboot.
Déedéet.
àdduna, mënul nekk.
Mënta nekk.
Man de xam naa ni duma ni kenn waroo liggéey, ndax liggéey moom ci jaamu Yàlla la bokk, war na, ndax li ngay liggéey di nga xam ni moom ngeen di jël di ci jariñu yàgg sa njaboot ak sa borom kër, loolu boo ko mënee kenn du la ko tere.
La bokk, wér na.
Mais nag xoolal li nga xam ni moom moo jiitu ci yow, muy sa kër ak say doom ak sa borom kër, lii ñoo jiitu, waaw, lii ñoo jiitu ndaw.
Njaboot lu am solo la de, lu am solo la, lu ci am solo la.
Bu ko defee su boobaa nag leneen loo ci boole bénéfice la, bénéfice la.
Dëgg la moom.
Waaye mënoo boole boo xëyee suba teel xamoo lu xew sa kër ba 6 heures ci ngoon mbaa 8 heures ngay doog a dugg si, Say doom nekk ci biir kër gi, doo xam lu nu sol, doo xam fu nu nekkoon, doo xam fu nu tëdd, doo xam lan la ñuy lekk.
Dëgg la.
Bu sa borom kër ni salaamaaleykum, gën laa sonn, nga gën koo sonn.
Gën ko sonn wallaahi.
Te loo xam kawas yan lay sol.
De wallaay.
Tenue de travail am da koy ñoqati, du kenn du ko paase.
Doy na waar.
Ay, doy na waar.
Say doom bu ñuy jàngi du nu paase seeni yére.
Doy na waar, doy na waar.
Sa néegu biir na nga wàcce lal ba noonu nga koy bàyyi, kenn du ko lal.
Doy na waar.
Doy na waar.
Boo danga naan sax, danga naan Yàlla bu fi kenn dugg, ndax ku fi dugg musiba naaru lay am. Te pourtant néegu biir boo ko defarul ndax nit ñi, defal ko ndax sa bopp.
Doy na waar. Sa bopp, dëgg la, dëgg la.
Yow sa
Wala sax ndax sa doom ji nga xamante ni day xool di gis.
di jàng bu ëllëgee mooy sa bopp, mooy sa bopp.
Parce que loolu lu muy jàng la, lu muy jàng la. Parce que bu gisee ne maanaam set amul foofu ak organisé wu, moom mën naa jàpp ne set ak organisé wu du dara.
Dëgg
Du dara.
Su boobaa moom jikko boobu mën na koo bañ a jël.
la, dëgg la. Moom la yor.
Ëllëg fu mu mën di jëm tamit lam jàng rek la tari.
Mooy yar bi, mooy yar bi.
Moom la yor, moom la yor sax, moom la yor.
War nga bala nga boo nee cëpp say tànk ci sa lal ak loo yàkkamti yàkkamti, lalal li nga sàngoo, lal sa lal ba mu jekk, lu fa nekk ci yére nga ranger ko teg ko, ba nga xam ni bu la gan bettee doo am kersa ci loolu.
Dëgg la. Doo be, dëgg la, dëgg la.
Defar sa saal, ranger, def say doom di la gis ngay def loolu, ba ku ci wàcc te fekku la fa, lu mu fa fekk mu tege te waru faa nekk, mu ne xaaral ma jële fi lii.
Waaw.
Mais loolu bu ko xamul di fakkastaloo lépp ci noonu rek lay dund. Te sama papa danaan boo jëlee soxna mu seesi sa kër nga indi ko lépp loo booy dem di seeti soxna, yéeg ca dugg ca néeg ba, yéeg ca lal ba toog, nee na loo yootu jeganu ko, jeganoo ko, bis buy sëy si moom lay indaale.
Ok.
Bu dee ay sagar nga yootu jeganu ci, bis buy sëy si ay sagar lay indaale.
Sagal.
Bu dee dangaa ñëw fekk ñu defar lal ba ba mu jëkk, jël ay njëganaay xale yi nii def tarkale léegi, ranger ko mu jëkk, nga yëtt benn njëganaay mu xeeñ loolu parfum nga jeganoo ko, buy ñëw njëganaay lay yooyu rek lay indaale.
Ak wér.
Moo tax booy seeti jigéen dangay xool ndax ku nu yar la, dangay xool ndax kii bu ñëwee sa kër, sa kër day yokk wala day wàññeeku.
Dëgg la.
Moo tax loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Te kay ka lay bëgg si doo ko xam.
Waaw, am na solo moom.
Doo ko xam, wér na de.
Moo tax booy defar defaral rek, ndax xamoo ku lay bett,
Dëgg la.
Ak wér.
xamoo ku lay bett.
Dëgg la moom.
Waaye sa borom kër bëgg a dem liggéeyi di wër benn kawasam, sa borom kër bëgg a liggéeyi tenue de travail am du kenn du ko paase, xamul fu mu féete,
Neexut, du yoon de.
la muy jiital xamul fu mu ne. Am ñoo xam ne nag danoo farlu lool nag te wuuteeg man, nga xam ne li muy njëkk a xool mooy sama borom kër bii kat man moom sama doom a ngi nii di ma xool te ci man lay jànge, bu daraam froissé, bu daraam tilim, bu la lépp di xeeñ lu neex, fépp fu mu dem xelam day nekk ci yow, te it fu mu dugg ñu respecté ko.
Doy na waar. Billaay.
Te loolu dafa am solo. Moo tax yóbbalu ndaw dafa yaatu, ndax li ci biir lépp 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 kenn mënu koo wax.
Dëgg la.
Ak wér.
Boo doon toog fii di wax suba ba ngoon loo wax doo ci delluwaat, te lépp njariñ lay doon.
Dëgg la moom.
Wér na de.
Dëgg la.
Kon nit war naa defar boppam ba mën a defar njabootam. Te ku yaruwul mënoo yare, ku defaruwul mënoo defar kenn, ndax doo ko xam, doo ko xam.
Ak wér.
Moo tax nit li mu xam rek moo koy jariñ, te Yàlla na doon lu baax.
Amiin.
Amin amin
Waaw, Yàlla na doon lu baax.
Amiin yaa.
amin amin.
Waaye nit ñi àdduna, sa mbàpp naan àdduna yàqu na. Man dama daan fekk sa doom toog def lu dul noonu, ma yar ko
Ren
Dëgg la.
ni ko nangam de baaxul, bu ko fi defati.
Loolu de amatul.
Léegi ku ko def yaay doon noon ba.
laa ilaa kenn ñemeetu ko.
Amatul.
Saa yu ma ko fekkee bërëb sàngam mu taxaw, man ko yow de bu la sa yaay fekkoon li ngay njëkk a dem ci sa yaay ni ko tante diw de la jël na ma la jël goo xam ne
Waaw.
Billaay.
fu ma fekk rek di ma bëgg rek wax ju bari. Mu ne kooku moom dafa mën a seetlu doomu jàmbur te ay dooma yées ñëpp,
Waaw, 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 dëgg la.
Billaahi.
kooko di ca jàngee. Waaye wax na dëgg de, fa mu la fekk de bu baaxoon am na loo xam ne du la ko wax,
Du la ko wax, weer na de.
nga mujj xam ne dangaa war a defaraat sa toogaay. Waaye àdduna yàqu na, nit ñi ñoo ko yàq, nit ñi ñoo yàqu, mais àdduna yàquwul.
Yàqu billaay, nit ñi ci nekk ñoo yàqu rek.
Àdduna na meloon la mel ba tey. Lan daan bañ la ñuy bañ, lan daan la ñuy bëgg la ñuy bëgg, mais nit ñi ñoo yàqu.
Waaw. Nit ñee yàqu, jikko yi, jikko yee yàqu.
Waaw, jikko yi ñoo yàqu.
Jikko yi ñoo yàqu.
Waaye nag du ñëpp nag, du ñëpp nag taal.
Jikko yee yàqu.
Am na ci ñoo xam ne nag saa yoo demee seen kër ba fekk leen fa xam ne ñii dañ leen a yar, dañ leen a yar.
Doy na waar trop. Kon ñu bàyyiloo leen xel bu baax a baax ci li nga xamante ni suñu yaay ji wax na ko fi, moom mi nga xamante ni mu doon yaay joo xamante ni royuwaay la ci ñun, exemple la tamit ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla, li mu fi wax lépp am na njariñ, te yaakaar naa ni képp koo xamante ni si yaa ngi seetaan war nga cee jariñu bu baax a baax. Ñu leen di fàttali tamit ne tijji nañ téléphone bi pour ku bëgg a woote, wax sa xalaat wara nga am loo bëgg a laaj rek.
Tante Marème Ndaw, dégg nga li tante Lama wax. Mu doon wax joo xamante ne si lu am njariñ la lool. Wax dëgg fa Yàlla, mu am njariñ ci ko ndaw ki, am njariñ tamit ci waajur yi. Parce que waajur yi tamit dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax seen doom yi nga xamante ne si moom ñoom la ñuy yar, ñu fexe ba loo xamante ni si bëgguñu seen doom di ko def rek, ñu bañ koo def, wala buñ ko dee def boog, ñu bañ koo def ci seen kanam ba nga xamante ni si dañ koy gis, jàpp na lu ñu war a royi la. Parce que man dama koy xool ci sama bopp, man mi bu ma defee dara loo xamante ni waruma koo def sax, balaa may bàyyi sama rakk yi dinaa gis ñu defaat.
Dëgg la.
Te man duma seen yaay, rawatina nag yow mi nga xamante ni yaay waajur di seen yaay.
Dëgg la.
Rakk lim mën a roy ci yaay, lim mën a roy ci yaay mënu koo roy ci mag. Kon nañ bàyyi loo xel bu baax loolu waajur yi ak ndaw yi tamit. Tante Marème Ndaw, am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ne yar mooy di dóor wala ngay ŋàññi sa doom di ko wax naka su dul noonu. Est-ce que loolu dina tax sa doom yaru comme na mu war a yaroo?
Déedéet, loolu du yar, loolu du yar. Dóor du yar, saaga du yar, jànni sa doom du yar, ñàkk ko kersa du yar. Kooku da ngay tax sa doom ñàkk kersa, ñàkk teggin, Ñàkk jom.
ba pare ñàkk jom.
Waaw, man nee naa leen dóor du yar kenn. Xale bu defee dara danga koy woo. Soo ko wooyee xamal ko ne ko lii nga def démb wala lii nga def tey waroo ko def. Nii ngay def, def nii, def naa nii moo baax. Yow waroo def nii. Su ëllëgee moom bu demee ba bëgg a duggaat ci loolu sax dina xool la nga ko sa yaayam waxoon, mu bàyyi ko xel. Dóor moom day sànk. Man de man duma daaw ma ko def, man mosuma ko def, man daaw ma dóor. Dinaa la yuuxu nag léeg-léeg bu ma defee dara dinaa la yuuxu ba ngay rapp rappi. Waaw, waaye du ma dóor, du ma la wax ci kanamu nit. Soo ma defee lu ma naqari dinaa ko muñ ba nit ki dem wala ma woo la ba nga ñëw ma la nangam ak nangam ji nga def. Te loolu mooy yaru gor. Gor noonu lay yare. Waaye xale boo ko jëlee dóor ko comme mbaam, mu weq la comme mbaam ni muy weqee. Waaw, nit ñi nañu dellu si waat, bàyyi xel, jàppale njaboot yi. Xale yi dañ leen di mën a dañ leen di jàppale. La fi nekkoon de ñoo ko fi bëgg a dindi rek, waaye buñ ko fi bàyyiwaatee defaat ko fi rek mu nekk fi ba léegi. Ndax fi jant bi daan soye fi lay soye ba léegi, fi muy xëyee fi lay xëyee ba léegi. Jikko yi daal ñoo bëgg a yàqu. Te jikko yi nag bu ñu góorgóorloo war nañ ko mun a defaraat. Fii mën ngaa liggéey te du tee nga gérer sa kër. Ndax même boo liggéeyee boo ñëwee, lu mu gàtt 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 guddi gi war nga mën a tànnal sa doom lu mu war a sol pour suba buy xëy. Jël ko dem teg ko ci kaw lalam wala nga teg ko ci armoire am. Sa borom kër war ngaa xam li mu war a xëyee, nga génne ko dajale ko yëpp tegal ko ko. Su xëyee yam ci te du la yàqal dara ci liggéey bi. Su fekkee yow leer na ne da ngay liggéey 8 heures de temps, boo ñëwee dëgg la dana métti, di nga sonn, waaye nag loolu coono moom àdduna, nee naa leen àdduna moom coono moom ñu na ànd. Coono fi nekk. Li toog di lekk sax dafa métti, toog di lekk sax dafa métti, ndax bala ngay pare ci lekkukaay bi rek da ngay sonn. Waaw, kon nag nañu gën a góorgóorlu te lépp rek ñu di ko xaj-xajal ci biir kër yi, di ko xaj-xajal ci biir kër yi, di yar njaboot gi, di góorgóorlu ci borom kër yi, parce que tamit loolu lu ci am solo la. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye bu ñuy laale it fa ñuy laalante danañ ko xam. Ndax fi mu ne nii sa làmmiñ bii su ko bëñ bi màttee ci biir koo ko wanul du ko gis.
Waaw, dëgg la de.
Tey ci tey boo amee la naqari duggal sa biir néeg nga wax ak sa borom kër. Su fekkee def na la naqari muñ ko ba guddi jot. Su guddi jotee xale yi tëddi nga tëddi nga wax ak moom. Mën ngeen koo régler ci biir néeg bi ba mu jeex tàkk te xale du yëg. Waaye yow bu fekkee da say doom dañoo toog nga bëgg a taxaw nekkal ko ci sa borom kër, soo ëllëgee ñoom loolu la ñuy xam.
Waaw.
Ci loolu rek la ñuy yëngu. Ku ci muy ñu góor ñi bu ñu yoree soxna dañuy defe ne loolu la ñuy war a yore jabar. Muy ci jigéen ñi bu ñuy sëy dañuy defe ne rek loolu la ñu war a sëy. Ñun daal ñun ñoo bëgg a yàq suñu tiis cosaan. Suñu aada yi ñu amoon ñun ñoo ko bëgg a yàq. Waaye la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Sutura yiñ fi bàyyi woon nañ ci continuer. Nañu bàyyi, nañu continuer ci teraanga yi fi amoon. Surtout tamit teraanga. Xale yi war nañ leen di xamal teraanga. Parce que xale yi xamatuñ loolu. Jokkalante bii ñuy jokkalante dugg kii ni day tax bu ëllëgee say doom xam ko. Man kat sama yaay mii daanaa gis muy defal sama tante mi teraanga. Kon sama tante mi war naa ko defal teraanga.
Mais xale yi ci dëkk bii, man gis naa xale yoo xam ne nii tey joxe pour ñoom bokkut.
Parce que dañ ko defut ci ñoom.
Moom laa lay wax noonu.
Dafa yaatu.
Ah, parce que ñoom tubaab yi, ñoom defe nañ ne ñoom ak tubaab yi ñoo bokk. Tubaab boo waxee tubaab yi duñu joxe, duñu joxe, bokkuñu ak tubaab yi te duñ mës a bokk ak tubaab yi.
Du mës a bokk, du mës a bokk, du mës a bokk.
Du mës a ne, du mës a ne. Nañ gën a dugal loolu ci nopp xale yi. Yow boo amee benn tàngal, boo amee tey ñaari tàngal, sa doomu ndey ba nekk fee, benn tàngal bi danga ko war a bokk ak moom. Tey boo yoree un euro, danga ko war a teg bokk ak sa doomu ndey bi. Dina tax xale mën a xam. Soo yoree say doom fii, bu ñu yoree t-shirt wala tubéy, boo toogee ba benn moment jël ko nga yónnee ko ne ko man lii dama ko yónnee sa doom bàjjen bi, ndax sa jaam la, mooy sa jarbaatu papa. Dina tax ñoo xam tamit cosaan.
Danoo war a joxe
Waaw, dina waaye jël jaral na la nga dem sànni ko ci poubelle yi pour jox ko ñiñ koy jox ñooña. Gën am na ñu leen ko gën a soxla Sénégal. Te loolu yépp ci pour boole ak defar ak xamal leen seen bopp.
seen bopp.
Ci loolu moo tax nit ñi di ko def. Na jigéen ñi gën a góorgóorlu, te loolu yépp ci wàllu jigéen ñi la. Wàllu jigéen ñi la, nañu gën a góorgóorlu, góorgóorlu ci kër yi, góorgóorlu ci njaboot gi, góorgóorlu ci borom kër yi.
Borom kër.
Waaw, te ñaan Yàlla nag mu defal ñu jàmm, boole xol yi, tàppe xol yi rek, yépp doon benn. Waaw, ba lépp luñ bëgg a liggéey ci kër yi rek, suñu borom kàttanal ñu, may ñu ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Amiin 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 amiin, def ci jàppandal bu baax. Amiin amiin.
Yaa koy delloo la kàddu gi.
Wax dëgg loolu tamit am na solo bu baax a baax. Ñu seetlu tamit comme bu njëkk daa nga gis koo xamante ni si dangay toog ba mu yàgg sa yaay ne la demal kat sa kër maam diw wala sa tante diw wala sa kër nangam diw nga dem nuyu ji ko. Nga xamante ni muy doon loo xamante ni si dangay dox mbokk. Xam nga bu njëkk mag ñi daan nañ jàngal loolu xale yi, mais est-ce que léegi mag yi léegi ñu ngi koy def?
Waaw. Waaw, am na ñu koy def sax ba léegi. Am na ñu koy def parce que xëy na ñun fii ñuy dundee mën na fee yomb, mën na fi bañ a yomb.
Du fi am.
Parce que tamit même boo fi nekkul ak sa mbokk, am nga fi, di nga fi am sa am di jàmm. Am di jàmm yaa ngi fi. Tey mën nga jël sa doom ne ko ah tey de damaa bëggoon nga dem nuyu ji diw, wala tey nañ ànd sa kër tante diw ma dem seeti ko. Loolu dina tax bu ëllëgee moom bu demee Sénégal yi dina xam ne nit kat dafa war a dem seeti dëkkandoom wala dafa war a dem seeti mbokkam. Loolu mën nañ ko def fii ci fii ñu nekk. Fii ñu ne mën nañ ko fee def. Waaye yow képp tëju rek, man daal loolu moom doy na waar daal, man jaaxal na ma, doy na waar.
Doy na waar trop. Fii nii sax même bu fekkee ne du dem, xam nga ni dem bi yombul, xanaa war ngaa mën a wax sa doom ne ko jëlal kat téléphone wala boog yow yaay ji boo wootee ah sa nangam kat laa doon waxtaanal am nga nuyu ko. Xam nga loolu dina tax nit ki xam ay mbokkam.
Waaw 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 waaw.
Mais bari na fi ñoo xamante ni si dem nañ ba jàpp nañ ne maanaam ñi nga xamante ni ñooy tubaab yi wala seen xarit yi nga xamante ni si duñu seen xaritu école la ñoo xamante ni duñu jullit daal lañ dem ba daanaka soo xoolee da ngay gis ne ñoom lañ def seeni mbokk parce que ñoom lañ ëpp lu ñuy nekkal seeni xarit ci ñoom, ñoom ñooy seen xarit, ñooy seen lépp. Foofu noonu tamit ci sama xalaatu bopp yaakaar naa ne parents yi tamit waroon nañ cee jug bu baax nga fexe ba sa doom ji kat xam ay maamam, xam ay nijaayam, xam ay tantaam ak yooyu yëpp, loolu dina ci am solo.
Waaw, loolu nga wax daba dëgg la, parce que man gis naa ko. Man dem naa benn bis ci kër yaayu ndaw si di woote, mais doom ji mënta wax ak moom parce que déggul olof, italien bi lay wax, yaay ji déggul italien.
Xoolal loolu.
Ba mu demeet man dama cee dugal sama kàddu nag moom. Man moom wax naa ko, nee naa ko def nga loo xamante ne ni lii nga def ci xale yi jaaduwut. Xale yi dee leen làkk olof, wala yow boo déggul olof sax sa làkk bi nga xam ne moom nga nàmp bi sa yaay dégg na ko. Boo leen ko làkkee ñoom, bu sa yaay wootee ñu mën a wax ak moom sa yaay ci loolu, ci làkk boobu.
Ñu wax ak ñoom
Dëgg la de.
Waaye yow ñoom sa yaay déggul italien, suñ ko bëggee wax italien kooku moom du ñu mës a déggoonte ak sa yaay, du mës a ne.
Déedéet.
Te loolu day indi féewaloo ci famille.
te duñ dem Sénégal lu bari.
Ba mu ngoog duñu dem duñu fa.
Waaw, mi ngi noonu. Non, des fois man dama dul xam ndax rëy la wala lan lay doon, parce que yow nan ngay nekkee ko xamante ni olof nga dégg wala joolaa wala tukkuleur làkk yu mel noonu, ba pare sa doom nga mel ne koo xamante ni si làkk bi da nga ne dootoo ko wax ba sa doom sax jàngaloo ko sa doom italien rek la dégg.
Waaw, sax sa kii rek. Ah, complexe rek, complexe rek.
Loolu waaw complexe la wala te loolu tamit nag pour man pertement la.
Waaw, ah, perte foofu, pertement bu rëy sax,
Bu rëy, bu rëy.
Doy na waar parce que boo bëggoon a yëkkati sa doom tey jii ne danga koy yóbbu Sénégal, su demee foofu noonu wala dëkku maamam bokk moo xam xeet bu mu ci mën a doon, bu yeggee pour mu
pertement bu rëy.
Coono rek,
mën a wax ak ñoom dina sonn, dina fa am ay weeri weer xanaa pour mën a wax ak ñoom.
coono, coono, coono rek, coono rek la fay nekk.
Loolu kay man nettali nañ ma ci benn boo xam ne ni koo xam ne ni fii la jëlee doomam yóbbu ko ci maam, ci yaayam pour mu teel ko. Xale bi xëy di jooy, yow soxna laama di jooy toppi maam ji rek karne karne.
Maam ji yónnee ci bitig bu 15 carnet jënd na ko kaye. Moom daa defe ne kaye. Xam nga Sénégal carnet mu ngi noonu.
Carnet nekk waaw, ndeysaan, waaw.
Ndeke moom yàpp bi la koy laaj.
Doy na waar.
Mu ngoog.
Carnet.
Waaw, xam nga loolu dara gënu ko nekk coono.
Carnet, waaw.
Léegi nag bi yaay ji wootee ci ngoon gi la ne ko man daal damaa sonn, diw mi jënd naa kaye, damaa jënd kaye, li ma yoroon yëpp jënd naa koy kaye. Ndax kaye buñ ma indi ma ne leen xëj na bii bugg ko, seetal leen ko bu am poupée, bu am dessin, bu am kii.
Doy na waar.
Ñuy changé changé, mu ne leen yaay kii yàpp lay wax. Jëndal leen sama doom bi yàpp mu lekk. Xoolal loolu.
Xoolal loolu.
Doy na waar.
Ah, xoolal loolu, lu ko gën a ñaaw ci àdduna.
Eh,
Xam nga ne xale boobu pour mu toog foofu du yomb. Ah, pour mu toog fa du yomb.
déedéet, du yomb, du yomb. Ah, dañuy jàpp ni fii la dëkk te du fi mës a jóge.
Ah waaw. Ah
Billaay.
Loolu mooy problème ba, dañuy jàpp ni fii la xale bi dëkk te déedéet, dëkkuñu fi de, dëkkuñu fi de.
mooy bi dëkkuñu fi de, dëkkuñu fi de, wallaay dëkkuñu fi. Nañu jàppale xale yi, nañ dimbale xale yi.
Waaw, dëkkuñu fi de.
Waaw, nañ leen jàppale xale yi, xale xamul dara, dañ koy jàppale.
Dañ koy jàpp.
Waajur yi nañ jàppale xale yi bu baax a baax a baax a baax, parce que seen loraanga rek lay doon ëllëg. Waaw, seen loraanga rek lay doon ëllëg. Nañ jàppale xale yi, waaw.
Waaw, wax dëgg, kon waajur yi nañ jàppale xale yi bu baax a baax, parce que leneen luñ def. Am na mbokk mi li nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, dama bëggoon dugg ci émission bi quoi.
Bismillah, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci biir émission Yóbbalu Ndaw yi.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Sëñ bi, tur bi nan la ak fooy woote?
Waaw, man maa ngi tudd Abdou Aziz Diallo.
Abdoul Aziz Jàmm, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi woote waa côté Cervia.
Ñu ngi lay ziar, Abdoul Aziz.
Waaw, dégguma bu baax de.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér te di la dalal ci biir émission bi. Di rafetlu bu baax sa woote.
Léegi man dama waaw, dama si doon sànni sama kàddu tuuti rek. Mais dama gis ñu ne yóbbalu ndaw yi.
Yóbbalu Ndaw yi, waaw.
Pour man dañoo waroon def yóbbalu mag yi, parce que fii ñi fiy sëy genn wàll gi, la majeure partie, waruñu am jëkkër sax bay am doom.
Ndeysaan.
Xamuñu sax ni ñuy yaree xale. Xam nga léegi maa ngi nii toog sama télé di seetaan. Effectivement ñoom jigéen ñi dañu jàpp ni bu ñu làqul seen doom ci kër yi italien du ñu dégg.
Wallaay.
Te or que ñoom bu ñu génnee li ñuy def ci ñoom italien, école yi ñuy jàngee dañuy dégg bu baax. Bu ñu duggee ci kër gi, yow ba wax ak ñoom olof, ñaari kii la ñuy am occasion.
Dëgg la.
Nañ dégg olof ba pare, bu ñu génnee dinañ dégg italien.
Italien
Dëgg la.
Boole ci ñun italien bi ñuy làkk sax du italien.
ak wér.
Yaay ak papi sax duñu làkk italien bu jub.
Dëgg la,
Donc loolu handicap la sax ci xale yi.
Billaay.
Ci kër yi olof lañ leen war di làkk. Gis nga mère boobu li mu wax léegi nii, effectivement fi mu fekkee ñëw kooku di wax ak subhanallah yaayam jox ko doom ji. Doom ji italien la dégg, yaay ji olof. Moom mu intervenir ne ko néeg nii. Man samay doom olof la ñuy wax.
du sax xam li muy wax.
Samay doom olof la ñuy wax, dañuy wax olof, dañuy wax français, dañuy wax italien.
Wallaay.
Donc samay waajur bu ñu wootee wala samay goro yëpp olof la ñuy wax.
Waaw.
Képp ku siy wax italien fii si kër gi nii dama lay mere.
Waaw, macha Allah.
Ñoom sax dañ koy gis sama kanam.
Wallaay. Dëgg la.
Donc yooyu noonu dañ ci war a bàyyi xel. Te mère bi dafa wax lu am solo.
Nga insisté ci bu baax.
Gis nga tubaab, boo teniree sa culture da lay fonk. Mais gis nga boo ñëwee di wan ko ni ko maa la dama italien di ñëw si ñoom,
Du la faale sax.
Waaw.
fekk duñ la fonk, dañ lay yeb sax.
Waaw. Dëgg la.
Donc lii maire yi di wax nii dafa am solo. Émission bi man lii sax c'est la première fois ma dugg ci man télé bi sax xaw ma télé lan, dama souvent sama soxna moo ko jàpp nii sax jox ma ko.
Ndeysaan.
Man maa ngi nii toog di nàmpal sama doom,
Ndeysaan,
Wallaay.
Ndeysaan.
biberon bi maa ko yor nii.
Waaw.
Ndeysaan.
Sama doom été kese lay def.
Wallaay.
Sama safur la sama jabar été lay def, hiver mi ngi ci kër gi.
ndeysaan,
Ndeysaan.
Intéressé wu ma ñëw fii pour liggéey. Même fi muy liggéey buñ koy fontoo sax damay ñëw ne leen alors bàyyi na. Li may wax nii am na ñoo xam ne xam nañ ma, man dama yëngatu ci association yi.
Wallaay wallaay.
Donc 3 mois bu ko liggéeyee pare na si. Man def naa fi 20 ans, donc li ma lay wax nii pour jigéen am fi liggéey jafewul, du dëgg. Donc li ñu war a bëgg wax yëpp mënuñu ko wax. Maa ngi ciy jégalu bu baax ci téye ligne
déedéet,
Waaw.
bi, xam naa am na ñeneen ñu bëgg dugg, mais
lépp de.
Ndeysaan,
Rafet na, wax ji rafet na.
souvent mais ñu ngi jégalu bu baax.
ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi.
Donc dañ ci bëgg participer rek parce que ñun ñëpp ay sénégalais, te nit ku nekk sa culture nga am.
Diallo, Diallo.
Te parfois nga génn, ñun ni ñu yare ak maire yi toog ni ñu leen yare bokkul.
Dëgg la.
Effectivement dafay metti. Ñoom gis nga li muy wax ni ay jàngal sa doom togg, boo yaay di toggee ba pare mu raxas, yooyu yëpp jàngat la, parce que xale bi si yooyu lay jàngee. Bu génnee effectivement, bu génnee ñu xam ne kii sénégalais. Mais léegi malheureusement pap bi day liggéey, yaay ji day liggéey, temps bi ñuy am ak njaboot bi dafa tuuti, dafa tuuti trop. Donc moo tax li ñuy perte dafay bëri.
Day pari.
Mais nag di déglu émission yi baax na.
Ndeysaan,
Man awma feneen soxla, Souvent dinaa gën nag di dem ci association yi, ci daayira, surtout ça. Mais terewul it émission yu mel nii dinaa ko jàpp di si gën a, parce que wàññiwul dara, wàññiwul dara. Donc maa ngi nii di déglu.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi def sama bopp laa doon dégluwaat. Mais maire yii nii, valeur yii ñu am nii, gisoon ni ñu soloo nii, tubaab bu leen gisoon danaan doo ma jaay kol bi. Tey fi may liggéey, kurus kurus la benn tubaab takk. Donc macha Allah, et xoolal li, mais ñi ko war a seetaan, xale yi duñ ko seetaan. Lii nii nekkuñu seen kër wala génn nañ, mais yaay yi seen bopp ngeen waroon bind foofu noonu. Yóbbalu mag yi mooy seen yaay yi. Ñu ngi jégalu bu baax. Xam naa ni ñu ngi xaw a yàgg ci ligne bi. Ñu ngi kontaan tamit ci émission bi, macha Allah, ak télé bi yëpp, macha Allah.
Ñoo la gën a kontaan, wax dëgg.
Mais ñii nii ay exemple la effectivement, noonu ñuy waxee noonu moo nekk ci ñoom. Lii nii ñoom nii effectivement man gëm naa ko. Parce que nit buy wax ab lu leer day dugg sa bopp. Donc man maa ngi nii téye sama doom, samay njaboot ñëpp olof la ñuy wax. Amul kenn waxtu julli bu jotee ñu jug julli, intéressé wu ma leen. Kàttan suñu borom baax. Ok, mais ñu ngi jégalu bu baax, merci beaucoup.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf waay.
Aywa, salaamaaleykum.
Wax dëgg fa Yàlla, Abdoul Aziz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci sa woote bi. Sa wax ji am na solo lool, yal nañu suñ borom may dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Li may dolli ci li mu wax rek mooy comme ñun dañoo jekk ci comme mag ñi, pour man. Tey ji ñun ñoo leen waroon a ëpp sens ci nan, parce que mag ñi ba nga xamante ne si ci dañoo nekk tout tànk rek. Ci lañ leen tàmbalee jàngal, comme mag ñu njëkk ñi.
Waaw.
Bokk ci lañ leen tàmbalee jàngal nan la ñuy yoree kër, nga xamante ne daanaka xale bu ndaw bi, ni muy nekkee xale ba ni muy màggee, am na nu muy demee, am na at yu muy am. Donc boo ko mayee borom kër, doo ko wax ne ko fii ngay jaar. Parce que fekk na ni gis na ko ci ay waajuram ba pare. Ah, donte jàngut école. Ma ni kon li tax ñun ñu waroon leen a ëpp sens mooy ñun dinañ jàng école ba pare, dinañ gis tamit suñu waajur yi nun nin doon sëyee. Lu baax loolu ñu doon def, ñun tamit jàng nañ, xam nañ ba pare, xam nañ tamit nan la ñuy yoree kër. Loolu laa xalaat ba tax ne ma ni ñoo waroon a ëpp sens comme suñu mag yu njëkk yi. Waaye mel na ni dem na ba nga xamante ne si daanaka suñ mag ñi liñ ñu ëppee sens dafa ëpp lool, parce que daanaka fii nga gis ku jàng moo gën a ëpp nga gis ku yaru.
Loolu moom lu wér la moom, ndax danoo bàyyi ak tubaab bi. Loolu moo tax te tubaab bi li nga xam ni moo nekk ci ñoom rek moo lay def ci ñun.
Waaw.
Bu fekkee ni nag dangay dem comme li waa ji wax rek. Sëñ Diallo, ñi ngi lay sant bu baax.
Am na kuy woote waat. Asalaamaaleykum mbokk bi ci ligne.
Maaleykum salaam. Aposto.
Ñu ngi lay ziar di la dalal ci biir émission.
Non, non, doo préparé. Ça va soxna si, ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka directeur mi ngi fi, Omar?
Waaw, mi ngi si jàmm, alhamdulilah.
Non, ma ne ko Baba la, maa bëggoon dugg nii rek ci émission bi, mais dama ko jël nii en cours rek, mais xaw ma sax exactement lu ngeen di wax nii ah.
Ah, wax nga dëgg.
Bàyyi ma suivre tuuti, après ma woote waat, dégg nga.
Incha Allah, waa kay, jërëjëf.
Waaw, ne ko Baba daal rek, réseau bi ah.
Baba Ok, jërëjëf.
Baba dina comprendre. Ok, merci.
Waaw, ma bàyyi la nga yeggale comme li nga doon
Waaw, comme sama sëriñ li mu wax nii rek. Nga xam ni lii bu fekkoon ni ñun tey jii li nga xam ne moom la sunu mag ñi amoon. Nga xam ni jàngiwuñu woon école. Danoo nekkoon ci kër gi rek. Li nga xam ne mooy seen métier mooy raxas ndab, bale, fóot, fobeere, paase. Ñu jàngal leen ko. Tey jii nag danoo jël bàyyi ñu tubaab bi. Ba pare utal nu jànq.
Doy na waar.
Te bu jànq bi nu utal, mu ne ci biir kër gi, lu nu bëgg mu defal nu ko. Bu fekkoon dañuy ànd ak moom mu am lu ñuy def, lu mu nuy def loo sax ñu koy def sax, su boobaa danañu jariñu. Waaye bu ñu xisee ni am nañu jànq rek, pour ñun dara waratunu. Jàng lan la def loo de, dan laa jàngloo de. Yow jàng bi ñu la def loo nga nekk ci njàng mi te boole woo ci liggéeyu jigéen. Boole woo ci lenn loo xam ne moom la jigéen di yóbbu ci këram. Mu yóbbu lu ndaw bi ngay wax. Bis boo jàngee ba pare, ba yor lu dul jeex, mën ngaa ut jànq de, di ko fay ci sa salaire. Waaye am na loo xam ne yow yaa ko mën a defal sa bopp.
Billaahi.
Te la nga mën a defal sa bopp, bis bu nu la ko jàngalul doo ko man. Moo tax ñu naan diw dafa màgg rek am lu ko naqari. Ndax la mu waroon a jàng, fan ko ko waroon a jàngale, dañ koo weesu. Ndax xale bu xolam tojee ci ndawam ci lu baax am na ndimbal. Moo tax ñu naan tojal xolam, xale du sonn.
Yónni xale mu dem ñëw ñu ne diw dafa sonn nañoo toog, déedéet. Xale du sonn, xale du sonn, xale du wujje. Ay loo xale waru koo def. Xale warut a fégal. Saa su nekk dafa war a jóg. Mooy waral nit di ñëw xool situation kër ni mu mel rek doo mën a toog. Bala ngaa toog danga kaa defar ba pare.
Billaay.
Loolu yaa ngi ko jëlee ci sa xale. Mais su fekkoon ni dañ naan la kii mooy def lii, bu paree kii mooy def lii, saa su nekk rek, saa su nekk da ngay genge. Danga naan diw moo war a def nangam, il faut ma xaar bu diw ñëwul.
Moom mu ñëw.
Moo tax bu xale yi jigéen yu bari nekkee ci biir kër genge dafay bari.
Dëgg la.
Waaye nag su fekkee ni ka nga xam ni moo leen jur mi ngi leen di taxawu, kenn ku nekk mu xam ni yaa war a def nangam ba pare di ci insister di la ci jàppale. Su boobaa foo mën a jëm tamit lan la jàngaloon foo dem da nga koy tari.
Danga koy tari ak a wér.
Waaye lii nga naan mag ñi xëy na dañoo ëpp sens. Mënoon na leen a ëpp sens nag yéen a mënoon ngeen noo ëpp sens, da ngeen cee boole jàng.
Dëgg la.
Da ngeen cee boole jàng. Waaye ñun ñu ci boolewul jàng nag la nga xam ne moom la ñu amul ci jàng ma am nañ ko ci kër yi.
Waa kay.
Ndax jàng nañ ko ci biir kër gi. Muy xam ni ngay nekk ci biir kër, xam nooy yore kër, xam nooy toppatoo sa borom kër, xam nooy toppatoo sa njaboot, xam nooy toppatoo say goro. Am na ñoo xam ne taluñu seen goro ndax dañ leen kaa jàngalul.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne nag tal nañ seen goro. Léegi ñu ngi xool seen goro ci ay bët, lépp lu mu bëgg ñu daw jëm ca, duñu bàyyi dara. Ma ciy jaarewaay di sant sama goro yi ma nekkal,
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
nga xam ne soxlawuma dara, di leen ñaanal Yàlla lafal leen cat
Wallaay. Amin amin yaa rab.
Ndeysaan. Amiin, allahumma amiin.
te jubale leen seeni borom kër te barkeel seen njaboot.
Amin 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 yaa rabbal alamin.
Allahumma amiin.
Ay xale lañu waaye bëgguñu dara.
Amiin. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi.
Amin.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen nuyu di la ziyaar.
Waaw, soxna Daba.
Waaw, maa ngi lay ziyaar bu wér.
Maa ngi def, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Tur bi naka la?
Astou Diop, sa tante Astou Diop.
Tante Astou Diop, ñu ngi lay ziyaar bu wér.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziyaar yow
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
tamit.
Maa ngi leen di teewlu nag.
Waaw, alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax Yàlla,
Émission bi daal dama koy kontaan lool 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 lool.
Ah, alhamdulilah.
ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ndaw yi daal moom lu ngeen ci wax rek des na.
Ndeysaan.
Kontaan naa daal moom, kontaan naa, lu ngeen ci wax rek des na.
Wax dëgg ñu ngi kontaan.
Ndeysaan.
Xanaa nga indil ñu ci sa xalaat rek yow tamit, comme ni nga jàngatee waxtaan bi, loo ñu ci mën a dolli.
Soxna Asu.
Maanaam daal moom man daal li ma ci xam ci soxna laa ma parce que sama yaay jooju ñu ngeen ko daal moom mun naa ci jàngat bu rëy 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 loolu mu wax.
Ndeysaan.
Ndax jigéen li mu doon rek set fépp la mën a doon, set fépp la.
Ku baax ngi wax.
Maanaam set fépp fépp la, fépp la. Set nag dafa jafe, ñu baree bari nag xamuñu set. Ndax set moom fi mu commencé muy ci sa bopp, sa yaram, sa néeg, sa baañe, sa lépp dafa war a set. Sa buntu kër, sa lépp daal, ba sa xol, sa lépp dafa war a set daal moom. Loolu laa xam ci set daal moom.
Waaw, wér na de.
Ndaw.
Jërëjëf.
Ma ne ko loolu daal moom am na solo daal, am na solo daal.
Waa kay Jóob.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit ci kàddu yu am solo yi
Waaw,
Waaw, soxna Asu bàyyi,
nga joxe.
kontaan naa bu baax daal.
Jërëjëf Jóob.
Ñoo la gën a kontaan,
Jërëjëf.
ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan.
Diop.
Jërëjëf.
Waaw
Suba tey maa ngi leen di teewlu, ma ne ko maa ngi leen di teewlu bu baax a baax a baax.
waaw, loolu
Ok Diop,
Waa kay Jóob, jërëjëf.
xam nañ ko bu wér ndax li mu la ñoree danga cee nekk moo tax Jóob, danga cee nekk yaag sa mbokkum daara.
jërëjëf, kontaan nañ.
Kon yéen ay royukaay ngeen ci dëkk bi ak
Wallaay.
Déedéet, ñun kay moom, ma ne ko ñun kay moo ñàkk solo lool, ñun daal ñu ngi leen di roy bu baax.
seen borom kër. Ah, ay royukaay ngeen bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Yéen moom buñ dee wax moom, yéen moom duñ leen ci boole moom ndax gis nañ leen, gis nañ seen doxalin, ay royukaay ngeen.
Ndeysaan.
Ñun kay amuñu solo.
Waaw, sant nañ bu wér. Waaw, jërëjëf,
Jërëjëf. Jërëjëf Jóob.
Waaw, jërëjëf waay, maa ngi leen di siyaare bu baax,
jërëjëf,
Jërëjëf Jóob,
jërëjëf.
ñu ngi delloo ziar
Ñu ngi lay ziyaar lu
jërëjëf.
Jóob, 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 jërëjëf.
bari yow tamit.
Waaw waaw,
Ok, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom tamit suñu yaay la, suñu tante la. Ñu koy sant bu baax a baax ci woote bi mu woote ak wax ju am solo ji mu fi wax.
ku baax.
Wax dëgg kontaan nañ. Suñ borom mi am sa fay, Yàlla na la fay, wax dëgg fa
Amin
Amin, amin,
Yàlla.
amin yaa
amin, amin, amin.
Lii moom mbégte la ci ñun, wax dëgg
Waaw,
waaw, dëgg la.
ci woote bi nga woote nii moom ñu ngi la ci sant bu baax a baax te di la ci gërëm.
Lu ko ñor la.
Kon tante la, ma bàyyi la nga yeggale li sa goro yi nga doon sant.
Waaw waaw, loolu la moom li tax buñ duggee foofu sama xel day dem ci ñoom, ndax ay xale lañu ba noppi te it kenn ku nekk nag lu baax rek nga bëgg
Wallaay wallaay laam. Wallaay.
Ndeysaan.
di ca daw di ca jëm, nga xam ne utoo dara lu dul ngërëm, te Yàlla nañ daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci seeni borom kër.
Dëgg la. Wallaay dëgg la laam. Ah, amin amin yaa rabbana, allahumma amin.
Ñun de gërëm nañu. Waaw, du wax nag baaxul ndax ni
Allahumma amin. Dëgg la, dëgg
Ndeysaan.
xale moom danga koy ñaanal rek,
la laam.
Danga koy ñaanal.
di ñaanal ñëpp.
Waaw, waaye ku la defal lu baax it nga
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp, waaw.
wax ko. Waaw, ku la defal lu baax nga wax ko lam.
Yal na Yàlla lafal leen cat rek.
Amin, amin, amin.
Te ñu dund ba am fi lu kowe seen njort.
Amin, amin, amin.
Barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin. Waaw.
Loolu la de, xale daal moom.
Ndax ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci yoon wi te ñi ngi ci liggéey bi, te loolu moo am solo. Xale yi jigéen yaa ngi góorgóorlu de.
Wallaay, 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 ndeysaan, wallaay.
Góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Boo nekkee, boo kiyee sa waajur rek, fonkee sa waajur.
Yii.
Keneen koo gis da nga koy fonk. Munoo fonk sa waajur bañ a fonk waajuru jàmbur.
Déedéet, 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 déedéet.
Nit ki moom li nga nàmp rek ngay
Moom ngay toxamtiku ndaw, moom ngay toxamtiku, waaw.
Loolu la.
Waaw, wér na de, wax dëgg fa
Ah, waaye nag leen loo gis lu ne rek, li naan loo doonul dongam doo doon ab sëriñam.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo. Ah, li naan loo bëgg ñu defal ko sa doom, na nga ko defal sa borom kër.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, loo bëgg ñu defal ko sa doom, na nga ko defal sa borom kër.
Dëgg la.
Waaw, li waa ji wax rek, waa ji jàlloon li dugg sànq, li mu wax rek, loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Góor gu dem ba toog, li mu wax lépp, li nga wax, li soxna Ndaw Marème wax lépp dafa am solo. Nekk ci dëkk bi di làkk say doom te doo leen wax olof, mbaa doo leen wax tukulóor, doo leen wax dara. Defe ni rek dangaa war a di leen làkk rek. Te làkk bi buñ demee ca école ba far fos danañ dégg.
Waaw, waaw.
Li sëñ Mourtala ni woon, dëkk moom boo fa ñëwee fexeel ba dégg làkk ba, ndax kenn du la ca jëw te kenn du la ca tooñ.
Dëgg la, dëgg la.
Bu la ca bu la boo ci mënee xuloo wala buñ la tooñee nga mën caa fayu. Waaye nag la nga cay dégg na doon njariñ loo xam ne foofu lay yem. Waaye leneen li ngay déggaat tam sa njariñ la feneen. Mais buñ defee ni foofu rek la njariñ li nekk.
Wallaay.
Déedéet. Déedéet.
Ak télévision yi. Télé bi, télévision yi dañ leen di war di jàppal télé Sénégal.
Waaw kay.
Télé Sénégal ñu di ko jàppal xale yi te bàyyi Mickey yi ñu jël di leen koy jox.
Mickey rek. Mickey rek.
Xale yi dañuy dem ba du dañuy mel ne sax Li ma leen di wax, damay xool doom ñu ndaw ñi, jeeg ju ndaw, dama naa leen seen doom yi dañoo mel ne ñu dof.
Mickey la ñuy nekk. Billaay Mickey la ñu.
Ndax Mickey yi. Ah, xam nga loolu dafa amul sens.
Amul sens.
Ah, bu heure journal jotee nga du tëj xëcc sa doom. Ne ko kaay toog nga seetaan journal bi, déglu la am Sénégal. Dina leen yee ci lu bari.
Ci lu bari.
Boo ëllëgee doo sonn. Waaye tubaab yii, tubaab man daal tubaab yi damaa mënul ci ñoom dara.
Ah, xam naa ni de ànd ak ñoom liggéey rek de, li naan leen de dañ ko jël ci ñoom, teel a yow ak nangoo liggéey.
Wallaahi.
Loolu de moom
question bañ leen nag wala dara, waaye nit daal man dama dul nangu nit nga bàyyi sa cosaan. Bëgg a bàyyi sa cosaan, bëgg a topp cosaanu jàmb daal, man loolu laa mën.
Baaxul, baaxul, baaxul.
Mënuma ko.
Baaxul.
Yàlla moo ñu nattu indi ñu ci réew mi ñu nekk fi. Nattu la. Immigration moom nee naa leen nattu la.
Nattu la.
Waaye nag bu mu la tax a bàyyi sa cosaan.
Déedéet.
Bu mu la tax a bàyyi sa cosaan. Bu mu tax nga jël sa njaboot ba leen bi baloo leen seen cosaan. Buñ ko defee ba léegi di nga ko réccu de.
Yee.
Dëgg la.
Di nga ko réccu.
Fii lay yem de, aéroport bi de lay yem. Du egg fenn.
Di nga mere ku la deful dara. Ah, su heure taal te bu ñu wàccee nga taalal leen télé Sénégal. Télé yaa ngi fi am pagaay, RTS baa ngi fi, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak ci biir.
Waaye nag léegi soxna Ndaw, ma waxaat la ci lenn, gis nga télé yi, yeneen télé yi nga xam ñi ngi leen di seetaan. Li muy jariñ xale yi bareetul. Ndax télé yi bari na fo. Lool. Télé yi. Fo mi moo ëpp li nga xam ne mooy jariñ xale yi.
Dogguma la sax, waaye bari na ci ñoo xamante ni dañ leen di wutal télé ci seen néeg. Imaginel benn kër, ñetti télé nekk ca. Ñenn ñi ña nga seen néeg di seetaan, ñee ca saal ba di seetaan, ñenn ca seetaan feneen fa di seetaan. Su boobaa ku ci nekk yow la ngay seetaan nga xam, xamoo sa doom jot ca néeg ba lan lay seetaan. Est-ce que foofu tamit parents yi waruñu cee taxawaat bu baax, xool sa doom lan li nga xamante ne moom lay xool ci télé bi lan la, ak est-ce que benn télé wala ñaari télé rek mënta nekk ci kër gi nga xamante ni buñ amee lu ñuy seetaan, ñun waa famille bi ñoo toog seetaanandoo ko. Buñ paree yow bu dee da nga am sa programme boo xamante ne moom ngay seetaan, man it ma am sama programme bu may seetaan, xam naa bi ngay seetaan, xam nga yow tamit bi may seetaan. Su tàmbalee yow nga dem fekk seetaan sa bos, ma seetaan sama bos fële, mu doon ci loo xamante ni du doon dara loo xamante ni lu lëndëm lay doon. Loolu tamit nga yaakaar ne waajur yi tamit amuñu ci benn part de responsabilité.
Bu rëy, bu rëy lañ ci am. Bu rëy lañ ci am taal. Te li nga xam ne moom nga wax ni télé yi fi mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoo tollagum ci ñi am ay 2 at 3 at, ñooñu Mickey yi ñoo leen sonal. Ñooñu Mickey yi ñoo leen, Mickey sax am na fu muy yee xale. Ci Mickey boo xam ne mi ngi wax loo xam ni xëy na danga ko war a jàng, te boo ci jàppee di nga gaaw a dégg li ngay wax. Waaye daa am fu mu yem. Waaye ku la sonal nga pine ko rek. Ca Mickey yi nga koy bëgg.
Waaw.
Mu nekk ca pine ba mu nekk ba bu egsee ci biir nit ñi, ku wax ak moom mu dal sa kaw.
Dëgg la.
Pour moom nit ñi ñooy Mickey yi, léegi Mickey yi ñooy nit.
Dëgg la, dëgg la de.
Léegi nag télé Sénégal bi nga xam ni moom nga bëgg a jël léegi nag ni kaay ma ñëw kat yee ci xale yi. Ñëw ñu tegu ci yoon, dañ lay tegal clip yoo xam ne mbaa ñu tegal la loo xam ne say waa kër dañ cee mujj yàqoo. Loolu tamit lu jar a seetaat la. Ndax xale war na booy seetaan seetaan loo xam ne lu koy jariñ lay doon. Ndax xale xamul dara. Xale xamul dara. Xamul dara.
Mais dafay jar, am na ñoo xam ni li leen di jaral ñu bañ a am télé. Barki Serigne Touba, nga xam ni lépp lu ñuy seetaan journal lay nekk. Loo xam ni farata la ñu war kaa déglu muy yee nit ñi. Suñ ca paree pare nañ ca. Ndax dan naan bu dul loolu xale yi leneen dana ne ci seen bopp. Loolu li yàq àdduna dafa bari. Ci xale yi dafa bari, te loolu média li naan média da cee def lu rëy. Waaye su fekkoon ni dañ naan télé bii kat télé diine, dinañ ci def leneen sax, waaye du bari bokk. Ba am na heure am, du heure xale yi. Bu ñu demee ba nga xam ne xale yi dañoo war a jàng, dem leen ngeen jàngi te jóg télé bi. Bu ñu waree seetaan lu am solo ngeen leen ñoo leen ngeen toog seetaan. Waaye xale yoo xam ni xàmmewuñu heure seetaan, xàmmewuñu heure jàng, bu ñu jógee ca Mickey ña nga ca clip yu safaanoo ya, foofu fan la ñuy jariñoo? Bu loolu ko seen yaay ya nga xam ni dana leen war, bu ñu jógee ci école ba yendoo faa làkk ba ngoon jot, bu ñu ñëwee ñuy leen teg leen sac bi, tegal fee sa nangam, déedéet, dañ naan metti ko di la làkk ay Italie dina tegal la ko, nga defe ni yow loolu nag mooy continuer. Soo ñëwee ni kii lan moo tax mënut a wax olof, ñu daal ni pourtant boo ko waxee dina dégg de, dara dul mën a tontu. Pour lan?
Doy na waar.
Man su ma bëggee nga tontu ma, di nga ma tontu.
Dëgg la.
Ndax soo ma tontoo leneen lu ma bëggul nga tontu ma ko, du ma wax ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Dinaa leen wax ma li ma lay wax laa la bëgg nga tontu ma ko. Mais nit li nga lay wax rek, loo bëgg mu nekk ci sa doom danga koy tàmbali def ko ci moom. Ndax xale yi yóbbu nañ ko Sénégal, mu day dem ca Sénégal nekk fa ay jooy, ndax mënut a wax ak ñooña, te ku wax ak moom mu mer. Te li gën a metti mooy nit di wax ak yow loo mënut a tontu.
Dëgg la.
Xol bu tàng la lay jox, ak énervé, ak ragal. Loolu nag duma ko teg sama doom.
Doy na waar.
Xale xelam ni mu neexee, bu doon dégg ñetti làkk ba ñeenti làkk du doy ci moom.
Déedéet, déedéet.
Day tax dëkk bu mu dem, kenn du ko sonal.
De waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaye du yem ci benn làkk kese kese, bu génnee ca dëkk booba feneen fu mu dem mel ni ay muuma la fa nekkal.
Waaw.
Mbaa ñoo xam ni xamul lu ñuy wax.
Dangay am problème.
Loolu nag ñun ñoo ci war a dimbali suñu doom yi nag.
Moom dëgg la.
Ndax ñun jàng na fi moomu njàng mu rëy.
Dëgg la.
Muy tax ñu bañ a wax suñu doom olof. Amu fi.
Doy na waar de.
Dëgg la.
Xale yi ñuy waxal, xale yi ñun gën a dégg. Ndax xale yi li ñuy jàng, li ñuy làkk dañ koo jàng.
Dëgg la. Dañ koo jàng.
Te ñun jànguñu ci dara.
Dëgg la. Italien bi daal saa waay moom war nay mën di yem ca école ba.
Wax dëgg.
Boo ñëwee ci kër gi daal, làkk bi nekk ci kër gi nga wax ko ba baa ngay génnaat kër gi. Man daal loolu laa gëm. Boo ne yunn ci biir kër gi, nga nekk ci làkk bi nga xam ne nii mooy fi cosaan ci kër gi.
Waaw.
Ñu nekk ceeg ñoom, waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nag, bu fekkee ñoom ñoo leen gën a bëgg italien bi, xale yi mënoo leen ko tere.
yaay leen làkk ak Fooy jaar.
Ah, doy na waar de. En tout cas xale yi daal jàppale wuñ leen de, te dañ leen a war a jàppale.
Bu baax a baax ndaw.
Waaw, dañ leen a war a jàppale. Waaw, dañ leen a war a jàppale daal.
Bu baax, bu baax ndaw.
Ndax xale yi ñooy doon magi ëllëg. Te xale fii nga koy mën a defaree.
Wax dëgg am na solo. Wax dëgg fa Yàlla, li ngeen fi wax lépp luy jariñ askan wi la, di jariñ mag ñi, di jariñ ndaw ñi tamit. Ndax kenn ku nekk ñaan nga Yàlla yow tamit nga yor sa kër ëllëg, nga yor sa kër ba xool noo xamante ne si noonu nga koy defaree ba ku dikk ku ne dalay nawloo. Wax dëgg fa Yàlla, ñuy fàttali ne tamit yéen ñi ñu doon seetaan ci émission Yóbbalu Ndaw yi, mel na ni waxtu wi dañoo dab. Xam naa li ñuy dese fi mu toll nii bariwul. Xam naa dañ leen di laaj ku ci nekk rek sa kàddu yu mujj, suñ paree ñu tàggoo nag daal di tëj. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi nag neex na lool te am solo, ba nga xamante ni li ñu waroon a waxtaan lépp sax mën naa ni jeexul, waaye comme waxtu wi dañoo dab rek, dañ lay bàyyi rek tante Marème nga wax sa kàddu yu mujj yow tamit.
Waaw soxna Daba, kàddu yu mujj yi daal di sant rek, di sant nag soxna Kayre moom it, parce que mi ngi def ci xale yi lu am solo. Moom ak Yankooba. Yankooba moom it wax dëgg Yàlla mi ngi fi joolaa la, waaye mi ngi jàppale moom it xale yi. Mi ngi jàppale xale yi bu dimanche jotee fee la ñuy jàngee arab alxuraan ci bingo bi fi mu nekk noonu. Xale yi mag da ngay gis man mi ba sama caat mi sax fa la ne. Xam nga loolu tamit am na ci solo. Xale yu góor yu mag yépp presque foofu la ñu ne. Kon nag dañ leen di sant, di leen ñaanal Yàlla yokk seen xam-xam, te Yàlla gën leen a may doole ak kattan ba li ñu bëgg ci njaboot yi ñuy defar Yàlla def jàppal defalal leen ko. Waaw, wax dëgg Yàlla am loolu tamit lu am solo la. Lu am solo la. Waaw, yal na Yàlla gën a dolli jàmm rek, te tasaare ko ci njaboot yépp ci barke Seydina Mohamed. Waaw, léegi tàggatoo bi nag moom.
Xaaral ma jox pare nga tàggatoo yow tamit sa kàddu yu mujj.
Waaw, soxna laa mu
Waaw soxna si, comme li mu wax rek ci soxna kay rek ni mu defa xale yi ci alxuraan ji. Loolu tamit maa ngi ciy ñaaxaat waajur yi nga xam ni ñoom la soxna Kayre di jàngal seeni doom. Liñ ko mën a dimbalee mooy Farlu gi nga xam ne am nañ ko ci buy jàngi école. Ñu dimbalee ko Soxna Kairé ba 2 fan yi mu leen di jàngal, ñu farlu ci 2 fan yi ba mu mën a jariñ seeni doom. Ndax bu fekkee ne Soxna Kairé bu jàngalee sa doom dimanche wala samedi, bis bu ñibbisee ba muy dellusiwaat di jàng, doo ko ni sa kaye bi ubbi ko ma xool lan moo ci nekk. Su boobaa bu dellusiwaatee ci Soxna Kairé, fa mu nekkoon mën na faa bañ a jóge. Te bu boobaa Soxna Kairé rek la ñuy wax, moo ko jàngal, moo ko jàngal, xale bu demul fenn. Fekk ay waajuram ñoo ko jàppalewul. Te fi ne xale bu fi wàcc école, li ñu lay njëkk a wax mooy tegal sa nangam te dem sa compiti rek ngay dégg.
Dëgg la.
Kon compiti bu ñu defee ni compiti tubaab rek moo am solo, compiti Yàlla amul solo. Déedéet. 2 fan, benn fan, benn semaine nga jàng ci benn yoon. Bis buñ la ca farloo di la ca toppal nan ko war a toppee rek, bu boobaa dana la jariñ lu ëpp la ngay jàng ci semaine bi. Ndax tubaab yi lu ci ëpp xale yi tuuti yi, buñ demee ci école ba fo mi moo ëpp ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Te fo moom ñuy fo, bu ëppee doole ci seen bopp, alxuraan ji ñuy jàng du leen jariñ dara.
Dëgg la.
Kon loolu ñi nga xam ni ñoom la Soxna Kairé di jàngal seeni doom, war nañ koo dimbali ci loolu, jàppale ko ci. Li nga xam ni moom la Soxna Kairé di def seen doom yi, ñu jàppale ci Soxna Kairé ba muy jóge ci ñoom di ñëw ci seeni doom. Ndax ñoom ñoo gën a jóge Soxna Kairé seeni doom.
Wallaay, dëgg la.
Ñi ngi fanaan ak ñoom, ñi ngi yendoog ñoom, di leen waajal ñuy jëm ci Soxna Kairé. Di xool seeni saak, ndax seen kaye alxuraan bi xotteeku na, wala manqué la na nu nàngam, wala am na lu nu soxla. Ba bis bu ñu egg si Soxna Kairé, fa mu leen bàyyi woon, ñu weesu ko, ba bu leen di jàngalaat, lu mu leen jàngal mu dugg ci seen bopp, mu doon avancement boo xam ni ni ko Soxna Kairé di bëggee, noonu la koy amee ci xale yi. Loolu tamit lu am solo la. Maa ngi koy dolliwaat jigéen ñi nekk fii ak góor ñi.
Kon am solo ngi noonu, kon message baa ngi noonu. Kon waajur yi bàyyi leen xel bu baax ci seen doom yi ngeen xamante ni si dañuy jàng. Ku ci jàng ba wàcc ku ne, comme ni ko tante Lama waxee, xoolal ndax lan la jàng tey. Bul yem ci xool ko tey kese de, boo toogaatee yeneen jour, woo ko balaa jour ba mu war a jàngiwaat a dikk, ne ko ah, li nga jàngoon keroog lan la, xool ndax fàtte na comme déet. Gis nga boo dee def loolu, xëy na di nga xam ba xam sa doom mi ngi jàng wala dañ koo jàngal. Bari na ci ñoo xamante ni si seen doom day jàng, bis bu nekk liñ ko bindal rek lañ koy bindal. Li ko waral mooy lan la nga xamante ni moom lañ koy jàngal, suñ ko ko waxalee, bu dee alifun baaun taaun la lañ ko waxal lool, balaa bés bee del si fàtte na ko, bu dikkaatee kenn du ko din bindal la ca topp te lim njëkk a jàng mokkut. Léegi kon bu boobaa waajur yi dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Sa doom bu jàngee ba wàcc, ne ko loo jàng, mu ne la nangam, mu leer la nit kii kat tey waxal nañ ko. Beneen jour nga laajaat ko ko xam ndax fàtte na ko am déet. Su boobaa boo gisee ni toujours tamit bu dikkee ci yow xam, bu demee tamit indiwaat li, su boobaa nga mën a xam ndax ci ko koy jàngal la wala ci sa doom yi. Kon wax dëgg fa Yàlla, wax ji am na solo, ñu ngi leen di sant bu baax, di la gërëm. Kon tante Marème, ma bàyyi la rek nga tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw, kon nag ñoo ngi leen di tàggu, di jéggalu nag ci wax yi. Lépp lu ñu fi wax bu rafetee ci yéen ñi déglu la, su ñaawee nag ngeen jéggal ñu ko. Defar rek moo ñu tax a jóg. Defar rek moo ñu tax a jóg. Bëgg njaboot yépp defaru. Yàlla nañu Yàlla may nag dégg ak topp, ba lépp lu ñu fi wax rek ñu jariñoo ko. Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant nag sama borom kër bi ma bàyyi ak sama waa kër yi. Maa ngi leen di nuyu. Di wax nag moom it lu ma man rek moom la. Tey ci tey bu ma bëggoon a ñëw ci télé bi, bu ne ma doo ñëw it du ma mën a ñëw. Damay daal di toog. Waaw, sama waa kër it maa ngi leen di sant ñoom it. Di leen ñaanal fu ma toll, di ñaan Yàlla mu lafal leen cat. Ndax am na noo xam ne buñ ma ko fitnaale loon ci réew mi, du ma tal dara. Waaye nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen lafal cat. Di sant tamit sama goro ba ci kër ga muy mbay si. Waaw, moom it wax dëgg Yàlla ba ko Yàlla booleeg sama doom ak léegi, macha Allah, yal na leen Yàlla gën a lafal cat. Doo waajur la ma def. Waajur, yaay rek ngay dégg. Yàlla barkeel seen sëy te li defal leen ci njaboot gu barkeel gu ñu fekkee ñu ñëpp te tal ko ci barke Yonent tedd bi. Di nuyu nag sama doom yi ci dëkk bi yëpp, man moom nee naa leen mënumaa lim, ndax bu ma limee rek damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, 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 kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, samay doom, samay mag, samay rakk, ñëpp, samay kilifa yu góor yi fi nekk, samay càmmiñ yu góor ak ñëpp, maa ngi nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Yal na Yàlla dolli jàmm. Yàlla dolli ñu jàmm, tasaare ko ci njaboot gi, tasaare ko ci borom kër yi, yokk xéewal gi ak wér gi ak fan wu gudd bi. Soxna Laama, maa ngi lay nuyu, Laam.
Delloo naa la ko.
Maa ngi lay nuyu. Yow borom baax nga. Borom baax nga, Laam. Yal na Yàlla dolli sa jàmm. Soxna Daba, yow it maa ngi lay nuyu taal, di la ñaanal. Yàlla na nga eggaleeg sa ndaw sa sago. Te Yàlla defal la jàmm ci lii nga nekk ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf. Di nuyu tamit borom télé bi.
Sëñ Umar maa ngi koy nuyu ak suñu caméraman. Maa ngi leen di nuyu Cheikh. Di leen ñaanal yal na Yàlla yokk télé ba fu ngeen ko fa bëgg a jëme mu yegg fa. Ci bàkki yonent bu tedd bi jërë ngeen jëf.
Allahumma amiin.
Jàmm ak xéewal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm nag suñu yaay ji, yaay la ci ñun, bàjjan la ci ñun sax, ndax mën naa ne bokk na ci ñi nga xamante ne si ñoo taxawal bàjjanu gox bi am fii nga xamante ne si daan na ci ànd ak suñu yaay Soxna Kayre, ñu daan dajale xale yi di def ci ñoom lu baree bari. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di nuyu sama ñaari rakk yooyu ak sama mag yi ca kër ga, Soxna Binta ak Ibrahim, ma leen di nuyu ñoom lu baree bari. Ñoom tamit ñu doon ñoo xamante ni si ay rakk yu baax lañ te yaru, yoo xamante ni exemple lañ ñoom tamit. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, di ñaanal Mouhamed tamit suñu doom jooju, suñu borom may ko gudd fan ak wér ak wérle, moom tamit mu dund ba teral ay waajuram. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Kon Tante Lama, yow tamit ma bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi.
Waaw soxna Daba, xanaa di santaat Yàlla bu baax rek nag, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi. Di ñaanalaat ba tey rek sëñ Sidi Maxtaar fa mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te tas na ci barkeem.
Amiin amiin.
Di ñaanal sëñ Muntaxa mii fi nekk, Sëriñ Touba yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin
ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi.
Amiin yaa
Ak nit ñi taalibe yi ànd ak moom, bëgg fas yéene ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Touba bi. Ñu ànd kook moom liggéey ko ba am ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Saliou te Sëriñ Touba nangul nu ko. Di ñaanal ba tey Sëriñ Ibra Joor sunu wasila, Sëriñ Touba yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Di ci teg sama sëriñ bu baax ba nag, Murid Saadix, Sëriñ Touba guddal fanam te wéral ay cëram
Ñu ngi koy
Amiin yaa
ba mu fekkee njëriñu njabootam.
Amiin.
Di sant di gërëm sama mbokk daara yi mu ko bokkal, ku ci mel ne Aji Ñang, ñi nga xam ne ñoo féete Sénégal. Maa ngi leen di ziar. Xam na télé bi moom, télé boo ci xisee nekk moom daanaka fa muy egg yow doo fa àgg.
Waaw, wér na de.
Waaw, nga xam ni ña fa nekk ma leen di ziar bu baax ak Maguette Cissé ak ñoom Ndeye Aïda, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ña féete foofa. Di ziar sama waa kër ñi fii it, muslimatu ak borom këram, Yàlla jubale leen te may leen jabar gu barkeel. Di sant samay goro, ku ci mel ni Aminte Ñang ak Caba Ngom, ñoom ñëpp ak seeni borom kër. Serigne Touba defal leen tawfeex, Seydou Fall.
Amiin yaa
Di la sant nag soxna Daba yow it, te di la ñaanal Yàlla, di sant sa yaay bu baax nag. Waaw, nit moom népp li ma wax rek moo fi nekk. Ku nekk ni nga mel rek la sa ni sa yaay mel rek noonu rek ngay mel.
Ngay mel, dëgg la.
Ma lay ciy ñaanal Yàlla defal la tawfeex, may la borom kër bu baax bu la àttan te àttan say waajur, te Yàlla bàyyi la ak say waajur ba fu nga leen bëgg a jëmale nga weesu ko.
Amiin yaa Amiin amiin. Amiin. Allahumma amiin.
Waaw, di sant sëñ Omar bu baax moom mi Njaay ak soxnaam Fatou Mbay, di leen sant bu baax ak Cheikh, di ñaan Yàlla liggéey bi moom it télé bi fa mu bëgg mu àgg fa, Yàlla na ko fa Sëriñ Tuubaa àggale te mu am fa lu kawe njortu.
Amiin.
Waaye lii mooy àdduna. Àdduna moom mooy li nga xam ne mooy jariñ nit ñi. Foo dem waneel sa bopp.
Wallaay.
Te boo ne sa bopp mooy wane sa bopp ci lu baax moo am solo.
Dëgg la.
Te mooy lii. Kon Yàlla na jëm kanam ci barki Sëriñ Tuubaa.
Amiin amiin Amiin.
May ñaanal ñëpp nag, di ñaanal taalibe yi, Sëriñ Tuubaa defal nu tawféex, aaju ju faju, mbir mu jub.
Wallaay. Amiin. Amiin yaa Amiin amiin yaa Wallaay.
Sama xol daa sedd. Li ngay wax rek naan boo lumee da ngay juum.
Wallaay.
Waaye ndaw yow moom bokk ak yow jotaay saa su ne dama ciy kontaan.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ma ciy sant bu baax nag, di la ñaanal Yàlla wér ak gudd fan nga fekk sa njëriñu njaboot ci barki Sëriñ Tuubaa.
Amiin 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 Amiin.
Kontaan naa soxna Daba.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg ñoo leen gën a kontaan bi moom
Di jéggulu ñëpp nag.
Wallaay.
Moom bu lu mu wax rek lu ci dëng rek ci ñun la. Waaye amoon nañu yéene kenn ku nekk rek kontaan ci. Waaw, kenn matul nag, ñuy jégglu bu baax buñ ci waxee lenn loo xam ne rek metti na nit ñi mbaa ñi ngi ciy laal kenn, ñi ngi koy jégglu bu baax a baax a baax tey baal ñëpp àq nag. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi waaw kay, jërëjëf yow tamit Tante Lama, yow tamit nga doon koo xamante ni si exemple nga ci ñun.
Dëgg la.
Mën nañ ne fii ñi nga xamante ni ñoon lañ gën a ràññee ci kuréelu Touba Treviso bi, sa waa kër la.
Wallaay, Dëgg la.
Nga doon koo xamante ni dangaa yar sa njaboot, def ci ñoom loo xamante ni si képp ku leen gis rek da nga leen di ndawloo, da nga leen di ñee. Gis naa benn xale sa kër sëñ Saliou, ndeysaan sëñ Saliou moom ba ma ko gisee sama yaram dafa daw.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal xale bu ndaw boo xamante ni si yow boo ko gisee da ngay jàpp ne kii sax mënul wax. Loolu ngay jàpp, nga gis ko mu toog mel ne moom koo xam mag mu mel nga xamante ne moom la muy def da ngay xool sax mag jàpp ne mënu ko.
Wallaahi.
Mu toog di la daajal ay kuréel yoo xamante ni si yow da ngay xalaat xam ne kii rek Li nekk ci moom dañ ko cee def.
ndeysaan.
Am na noo xamante ni si moom la doon mel, lii du ko mën. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay fii, seen disponibilité, wax dëgg fa Yàlla. Ndax ba ma ko bëggee, wax dëgg yomb na ma lool, te lépp ci seen mbaax la. Mënoon naa leen a woo rek ngeen jafeel ma ko, waaye maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom mi nga xamante ni si moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay, may leen tamit ak gudd fan ba nga xamante ni si lépp loo xamante ni si rek seeni, du ma ne sax seeni doom, seeni sët bëgg nañ koo def ëllëg, ngeen fekk ko ci seen kàttan ak seen mbaax, wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wax dëgg fa Yàlla, ndax lépp ci seen mbaax la rek. Di sant bu baax tamit nag ñi nga xamante ni si ñoo ñu doon seetaan, ndax yéen a ñuy may courage pour ñu mën a toog di wax, parce que bu fekkoon na fu ñu toogee fu ne di def émission kenn duñu seetaan, amaana sax du jar kon ñu toog fii di wax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lépp loo xamante ni si nag wax nañ ko fi muy lu rafet, ndimbalul suñ boroom la, wax dëgg. Lépp loo xamante ni si nag wax nañ ko fi muy njuumte, ñu ngi leen koy jéggalu, ndax nit matut. Ki nga xamante ni si mooy wax mooy juum, ki nopp amaana mën naa ne du juum. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa kon ma bàyyi.
Waaw, maa ngi koy jéglu bu baax nag, ndax waxaat ci sax du may diis, waaye maa ngi sant sama doom ñu koy wax Sadio Diop. Waaw, di ko sant bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla guddal fanam te wéral cëram, te boole ko borom këram te barkeel njabootam. Maa ngi koy sant moom it, jàmbaar la. Jàmbaar la ci borom këram, jàmbaar la ci njabootam, te royukaay la. Waaw, loolu moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Kenn moom am naa ci kenn, muy soxna Bintu Njaay. Moom it jàmbaar la. Jàmbaar la, day dóor waar, waaye taxu ko yàq dara ci diggante mag borom këram ak doomam. Maa ngi koy nuyu di ko sant. Tey jii rek maa ngi fa bàyyi sama sët bu ndaw boobu muy soxna Kiné Kamara. Maa ngi koy nuyu moom it. Ma nga toog ca télé bi di ma seetaan. Mais ñëw naa ma maam, maa ngi lay seetaan. Yàlla nañ dund ba di ko muur muy sëy. Waaw, Bintu maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Allahumma amiin.
Di ko ziar.
Allahumma amiin. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, wax dëgg fa Yàlla. Di nuyu, di ziar xarit yeeg soppe yépp, bàyyiwuma kenn. Waa groupe bu Daaray Koki bi, bàyyiwuma kenn, ñi nga xamante ne dañ may encouragé, di ma envoyé message toujours, di ma jàppale, naan ma del wax lii, del def lii, del bàyyi lii. Ak ku ci mel ne sama càmminul bopp li abootaal, moom tamit maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu xarit yeeg soppe yépp, di nuyu sama rakk yi ci kër ga, jiital ci maam Soxna Taal, maa Ami Taal ak ñoom ñëpp daal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu sama yaay bopp ji tamit, sama yaay jeetaal, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, di ko ñaanal lépp loo xamante ni si rek mi ngi koy bëgg di ko mébét, Yàlla na ko suñ borom jaarale ci suñuy loxo ba ñun ñu defal ko ko, mu bañ a am benn coono. Lépp loo xamante ni si rek lu ko nar a sonal la, Yàlla na ko suñ borom teggal, ñu dund ba fay ko li nga xamante ni si moom la def ci ñun. Donte nag duñu yomb, mënuñu ko, waaye ñu jéem rek luñ man. Di nuyu tamit sama yaay tante Bintu Njaay ma ca Sénégal, ndeysaan, sama yaay la, sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Ak aji Fàllu, sama rakk bopp jooju nga xamante ni daf maa bëgg ba loo wax rek mu ne daba. Kooku nu ma leen ma koy ñaanal moom tamit gudd fan ak wér ak wér la, di ko ñaanal mu mokkal ak jàmm la nga xamante ni si moom lay jàng, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Tam Bintu nag, yow moom dama lay bàyyi ak Yàlla, xam nga, xam naa Yàlla xam na suñ borom mi nga xamante ni moo am sa fay nag, Yàlla na ma la fayal. Kon mbokk yi, ñi ngi jéggalu bu baax ci guddal bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seetaan bi, di leen jox di daje fii ak 15 jours rek, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات.